Seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Barki borom Tuba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Siraajun kafaana allahu dawaaman bi noorihi dalalan wa tuxyaaran wa xaaran bin millati wa ahla bihi diinan xanifan xiwaamahu. Maam Cheikh Ibra mooy borom sujudun wa tawhidun wa zikrun li tawbati lil Mustafa kulliyati kulla sana matan salatan wa hababi hazana. Ya rabbana habli bi haqqi kawsarin yumnal hayati ujuri kasarin rajawna ila naar fall lil jannati kawsara sarifun karimun inda tuba wa kawsara. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di ko ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Jëmb Fall. Di ñaan émission bii di Pencum Paaleen, talaata ju ne sunu borom dogal muy am fii ci Mbour TV, di ndigalug Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Ñu am talaata ji ñu jagleel ko gan gu am solo, gan gu tedd, di jàmbaar ci yoonu murit, di jàmbaar ci lislaam, muy Serigne Saliou Seck alxuraan, di liggéeyaakonu Serigne Touba, di soldaarub Serigne Touba, di jàmbaari Serigne Touba, bokk ñi nga xam ci ndaw ñi nga xamante ni drapeau yoon wi dañ koy défendre fu ne ci biir Sénégal ak fudul Sénégal. Kon Serigne Saliou, waa Mbour, Saly ak li ko wër ak campement Ngexoox, mbokki taalibe yépp yàkkamti woon nañ jotaay bi ba ñu bari jot naa ci message ñoo xamante ni ay soppeem lañ, ñi ne ma dañoo bëgg am numéro Serigne Saliou alxuraan. Man la incha allah buñ ñëwee ci émission bi, buñ jotee ndigal, incha allah dina leen tàbbal numéro booba. Mu ànd ceeg ki nga xamante ni yanj yi ñu toog mooy Ibrahima Bey, di jàmbaari Serigne Babacar Lo mi nga xamante ni 1892 la jébbaloon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sa indi Moustapha Lo, suñu borom yàggal ko fi lool ci njabootu Serigne Babacar Lo gépp rek. Mu ànd ceeg sëñ Mor Touré mi nga xamante ni jàmbaar la, doon jàngkat xasida, doon taalib sëñ Dame Diané, di ko baax, dëkk ci dëkk bi, dëkk ci Petite Côte bi, bokk ci ndaw ñi nga xamante ni ñoo yor njàng mi actuellement fii ñu toll. Sëñ Mor, ñi ngi ñaan yàlla yàlla guddal saw fan. Ñi ngi siyaare mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñi ngi seetaan, mbooleem fu waay ne ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Serigne Fallou Mbacke alal borom gaawaan, mi ngi seetaan émission bi. Serigne Jili Fall mi nga xamante ni ci moom lañ bawoo ñëw, moom sëñ Modou Ablaye, ñu ànd liggéey bi nga xamante ni ñu ñaar ñoo ko ànd, liggéey bi nga xamante ni mi ngi am ca Madina Fall, kër maam Serigne Fall googa ak kër gi ci ngumb, ñu ànd ko am sànce ñu ne moo waral tey jii ñu yéex a ñëw, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax sëñ Jili mu sëñ Modou Ablaye, yàlla suñu borom guddal aw fanam. Di ko siyaare Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa sëñ Modou Ablaye. Di ñaan sëñ Talla Fall mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Laay Fall Ndar, yàlla suñu borom yàggal njabootu Ndar Fall gépp rek. Di nuyu Baye Assane Gueye, ñu ngi koy siyaare bu baax, fédération Mame Cheikh Fall bi nekk Abidjan, ñu ngi topp actuellement. Ñu ngi ñaan Serigne Mandiaye mi nga xamante ni mooy jëriñ ji. Kon bu ko defee, ku am gën taraani, dañuy jox Serigne Saliou Seck kaddu gi, mu nuyoo ko waa Mbour ak diaspora bi ak ñi koy seetaan ñëpp. Bismillah, Serigne Saliou.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xinil balaa wa durra xaynin wa kalaam. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxlayni wal fariqayni min urbin wa min ajam. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Ulumi wa xirfaani wa sahyi sakkiyatun liman bika lii xala tawalif wa sarxa xanaa ibi mahwilaay ani mahatuhu wa safa xayaati man li xëyri kafa sharxa. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi nuyu ñëpp, mboolem Mbuur ak ñuy seetaan ci àdduna bi. Sëriñ Xaadim, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di am mbégte loolu ci invitation bi. Ñu ziar baax Sëriñ Ibrahima Bey mi nga xam ni tubaarkàlla tapisserie bu mag bi ci réew mi, doon jàmbaar lool. Yàlla yàlla defal la jàmm ak tawféex.
Waaye di siyaar sëñ Mor Touré mi di sama xarit, di sama lépp, mën a jàng xasaay loolu ni nga ko waxee. Siyaar baax sunu gan yu tedd yi, sëñ Bàcc ak sëriñ, ñoo leen siyaar baax ba di ñaan ci kër gi Yàlla def fi jàmm. Jërëjëf, di xaar kàddu yi ñëw incha allah rabbi, ñu fas yéene waxtaane Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck, seen nuyoo am na solo. Noonu la ñuy siyaaree njabootu Serigne Touba gi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi. Ñu ngi nuyu Serigne Saliou Seck, sëñ Omar Mbacke Amidoune, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare Serigne Fallou Mbacke alalu borom Gaawaan, ñu ngi koy siyaare. Di siyaare Serigne Khadim Mbacke fële ca Sali, ñu ngi koy siyaare bu baax. Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Sam Ndula mi ngi topp jotaay bi. Di siyaare bu baax Serigne Makhtar Ndaje, Serigne Abdourahmane ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi nekk ci département bi, Serigne Mame Balla, ñu ngi leen di siyaare bu baax, Serigne Mamour Sidi, Serigne Jili Ngaabu. Kon bu ko defee dañuy jox Serigne Ibrahima Bey mu nuyoog mbokki Mbour TV. Ku ne xam ne ñu yànj yi ñu toog, moom mii loxoom a ngi ci, moo ko liggéey ba mën a mel nii, ban mën cee toog def émission. Kon Serigne Ibrahima, Mbour TV ngoog, waa Sénégal ngoog, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp rek, di ziare bu baax a baax sëñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke Seexul Xadiim. Noonu ñu ngi koy ñaanal sëñ Seex Jëmb Fall ak suñu jàmbaar ja sëñ Amdi Lo, ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanaan ak wéral cëram. Noo ngi ziar ñëpp rek, di ziar sëñ Xaadim mi nga xam ni lii lépp bu amee rek moom moo ko waral, moo dox lii lépp, di ko ñaanal jàmm, barke Seexul Xadiim. Di ziar sëñ Saliou Seck mi nga xam ni suñu wëllëre la, suñu xarit la, di ko baax ku oyof, ñu koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa mu defee ko ni mu ko soobee. Di ziar sëñ Mor Touré mi nga xam ne tamit suñu wëllëre la, suñu xarit la, di ko ñaanal jàmm moom it, comme ni ko ñëpp waxee rek, ku oyof la, ku mën a jàng la, yëgul boppam. Di ziar suñu bàcc ak sëriñ ak ñëpp rek, di ziar mbooleem waa Mbuur ak département bi yëpp rek, di kontaan ci émission bu mag bi nga xam ni mooy Pencum Paaleen, nga xam ni ñun amuñu lu dul Cheikh Ibra, amuñu lu dul kër Cheikh Ibra. Kon nag lii buñ ñu ci wooyee dañ ciy sawar lool, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Jërë ngeen def, di ziar waa télé bi yëpp rek, waa Mbour TV nga xam ni télé bu mag bi nga xam ni àdduna koy seetaan, ak mboolem fay nekk ci réew mi te di ko bàyyi xel rek, ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. Comme ni ko suñu xaarim waxee, dañuy ziar alalu borom Gaawaan, suñu xarit la, suñu wëllëre la, ak mboolem kilifa yu ne ci dëkk bi yëpp rek, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf, ñeemal foofu kàddu yi.
Jërëjëf Baye Ibrahima, ñu ngi lay santaat bu baax, di nuyu waa kër gépp rek, bu ñu tuddee Njaay Jaata mi nga xamante ni mooy kilifa gi, ak Mohamed mi nga xamante ni di ko Yàlla baaxal, nekk ci kër gi, nekk ci techniciens yi nga xamante ni ñoo jàpp ci émission bi ba mu jekk. Di siyaar bu baax mag, ñu ngi koy siyaar bu baax, taalibi Serigne Cheikh jëmb bi ak soxna su baax su tedd si nu fekk, bokk ci waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare Serigne Mouhamadou ak Serigne Mor, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Xam naa kon bu ko defee dañuy jox sëñ Mor Touré, saxaar bu jibee gaar dafa war a corné waxtaan wi, ñu war koo tàmbali ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa indi ci làmbi lislaam ji. Deuxième partie bi buñ ci jógee incha allah rabbi, ku ne xam ne ni ñun waa Mbour bokk na woon, Serigne Saliou moo ñu dimbali, mooy doon deuxième partie bi. Kon Serigne Mor, dañ lay jox kàddu gi rek nga yëkkati tudd Yàlla, ñu doog a tàmbali liggéey bi. Bisimilah.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Rabbana. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 Soru Maam Seynabu Njaay. Albugu de jaam ñi fande Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Bàkk naa la Fall, da ngay daan Fall, fan mbër ca diiwaan lay bëree. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah rabbana, la ilaha illallah. Lu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Baye Mor, ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla suñu borom guddal soo fan. Kon mbokki taalibe yi, ñu ñëw rek tàmbali liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bu tedd di liggéey bi nga xamante ni ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall lañ tooge fii di siyaare waa kër gi yëpp rek, Serigne Maguette, Serigne Omar Doumbouya ak njabootu Serigne Cheikh Jëmb Fall gi yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di nuyu bu baax ku tudd Mbuur nag tudd njabootu Kawsara, di nuyu baax sëñ Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy xalifa maam sëñ Abdou Aziz Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare sëriñ maam Cheikh Fall ak njabootu sëñ Abdou Aziz gépp rek, di siyaare Baye Moustapha ak Baye Amdi Guèye. Xam naa bu ko defee kon dañuy tàmbali liggéey bi, jox Serigne Saliou Seck mu duggal ñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall njare ca démb ja, ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu mu bokkal, ak maam Cheikh Ibrahima Fall kan la gisee ak Serigne Touba, ak maam Cheikh Ibrahima Fall kan la ko Serigne Touba gërëm, ak maam Cheikh Ibrahima Fall ban waxtu la ñëw ci yoon wi nga xamante ni mooy yoonu Murit, ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñan ak ñan la bokkal, ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi ko Serigne Touba yeewee. Ñu doog a ñëw ci deuxième partie bi mooy Serigne Saliou. Kon Serigne Saliou Seck, kaddu gaa ngoog lëg moom boo ko sànnee ci lay rek defar nga affaire am, te kuy rëbb kuy fëxalay mbokkam, moo tax xam nañ ko bu baax, di borom xam-xam bu sell, moo waral dañ koy bàyyi rek mu dugg tàmbali ñu waxtaan yi. Kon Serigne Saliou Seck, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Xaadim Sëy, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Tubaarkàlla sëñ Moor, njàng mi neex na, sëñ ba kaddu yi. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di am mbégte lool bokk ak yéen émission bi spécial Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall, ni nga ko waxee, nit boo ko bëggee xamle faaw nga xam nit ñi fan la bokk, waaye ab liggéeyam xamle ko yombut ndax rëy gum rëy. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga ganee jamono ci Touré Atoumane Fall, moo Kébémer 7 kilomètres la. 1855 tamit la gane jamono. Sëñ Tuubaa mage na ko 3 at ci Zaïre. Waaye sëñ bi moom may faral di wax ni ay mag rek ko toppoon, ndax magante wu ak ñoom ak moom, ndax koo xam ni sëñ Bay Jaxate nee na ko ndaw rek laa woon, ndaw li ràpp ak mag mi mag ñi fi mag, mu def ci man mbooti mag may mag tanaatani ndaw ko gàtt laa woon ku nu jëbal waaju sut ñi fi sut, muy ma ca teg ma ci mbaggam may wax ak ña ca kaw. Mool rek laa woon, oma gaal oma mbaal gu meeru mu xëy ma jox gaal gu fees ak jën gaaya naa awulaw. Kon kooku magantewul, waaye ci sayir la ñuy waxee. Waaye Cheikh Ibrahima Fall waajuram wu jigéen mi ngi tudd Seynabou Ndiaye, am njaare ñaare la, ma nga dëkk Njara waxe, di doomi soxna Balla. Soxna Balla maam Jaañ jur ko, maam Jaañ Aram Jaañ, Aram Jaañ Kumba, Kumba moomu Aram Gay ko jur. Aram Gay bokk ak seen di doomi sena di doomi bàyyi Senaba Gay mi maami Serigne Touba. Kon Cheikh Ibrahima Fall mbokkum Serigne Touba la ci deret, ñoo nga bëkk ca jamooy Gay. Waaye bàyyi maam Amadou Rokhaya Fall doomi Atumaan Fall la, moom dammel da celaw. Kon Cheikh Ibrahima Fall ab Kajoor Kajoor la. Waaye nag maam Saliou Fall tam la bokkal ndey ak baay. Soxna Astu Jóob la bokkal ndey.
Ndeysaan.
Ndax bi maam Ahmadou Rokhaya Fall nelawee, maam Saliou Fall booba du mag. Ay waajuram dañ ko wax ni ko faw ñu wutal la beneen boroom kër nga àggale fa sax jaamu Yàlla. Ñu daal di koy yóbbu njóobeenu beral ca góor gi ñuy wax Isa Alima Diop.
Ndeysaan.
Mu am fa soxna Astu Diop, ñu delloo ko njare jox ko sëñ Daaru Asan Njaay. Ndax sëñ Daaru Asan Njaay ak maam Serigne Fall seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Mu am fa soxna Buusa ak sëñ Ousmane, sëñ Abdourahman. Soxna Buusa sëñ Balla Coro ko yoroon rekk Serigne Touba, am ca sëñ Mbay Mbàkke jaaxal ak sëñ Abdou Mbar.
Ndeysaan.
Kon Cheikh Ibra Fall mbokkum yoonu murid la. Mbokkum yoonu murid la. Waaye mu doon koo xam ne nag njare googu fa la jàng alxuraan ci ay ndijaayam, man alxuraan lool, ñëw ci Serigne Touba. Bi muy ñëw ci Serigne Touba booba xanaa 28 lay door am, ndax bi amee 18 lay wër Serigne bu ko àggale ci Yàlla.
Ndax li tax ma wax la booba lay door a ñëw Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa bi bàyyam dina la 30 at la am. Te mage na Cheikh Ibrahima Fall 3 at ci saayir. Ndaw lu am 18 at nag di wër ku ko àggale ci Yàlla jamono ji yombut.
Billaahi.
Ndax ndaw ñu baree bari ci jamono ji àdduna leen soxal. Waaye am 18 at ni damay wër ku ma àggale ci Yàlla, loolu moom ci Cheikh Fall lañ ko mos a dégg moom.
Billaahi.
Di ko wër, di ko wër ba gis Serigne Touba. Jaar na sax kër Serigne Mutu fa Mbambe Touré.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Mor Mutu fa Mbambe Touré daa doon nitu Yàlla koo xam ne lu mu ñaan Yàlla def ko.
Ndeysaan.
Bi mu koy ñaanal def ko ni ko foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Mu ni ndeysaan moom da ñaanam gi ismulaay ansam la.
Ndeysaan.
Yiw Yàlla yëpp ci sëñ Touba la daje.
Cey.
Moo tax Yàlla nangu na ñaan ga. Mu ñëw ci sëñ Touba, sëñ Basiir wax na ko ci beneen baaxet, nee na maam Serigne Fall ko nettali seen wàqante ga. Mu ni ko man de damaa bëgg àgg ci Yàlla, bëgg ko ma ci àggale.
Ndeysaan.
Te sa kër gii ma xam ni man Yàlla mi may wut di wër ko ma ci àggale, su ma waroon ba gis bàmmeelu kooku ñu ni ma kii mën na la àggale ci Yàlla, bàmmeel boobu dinaa fa toog di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Sëñ Tuubaa ni ko man de damaa ñëw ci àdduna mu leer ma ni asamaan si moo daan tiim ngën gi mbindeef, jant beeg weer wi daan na ko tiim, suuf si tamit ci la daan dox rek, am naa ngërëmam ci sama pësteef.
Ndeysaan.
Mu ne ko kon dañ mën a ànd. Ci la ko waxee daal ne ko xobu xël de ëpp na ci gémmiñu tef.
Cey.
Tef mooy béy wu ndaw, xobu xël garab bu mag lay doon, ab tef mënu ko sex.
Mu ne ko xobu xël Gémmiñu tef.
ëpp na ci gémmiñu tef. Loolu léebu wolof la. Maanaam ku dul yow attunu ma la ko wax.
Léebu wolof Billaahi.
Mooy xobu xël ëpp na ci gémmiñu tef.
Ndeysaan.
Ñu ànd ñoom ñaar ci ngor bi mu jébalu nag, nee na sëñ Tuubaa wax na ko ñaari kàddu yu am solo. Nee na ko jébal naa la sama ngor ak sama jom. Ngor laa lay liggéeyale, waa jom laa lay liggéeyale, ngor laay ànd ak yow. Moo tax musu koon ngoree di. Waajuru jigéen nag daa am solo ci nit. Ndax sëñ Musaa Ka daa wax ni jaaraama ndey sëy na bu njaay la soxna Jaara yoroon di ko jaay, yaa ko musal waa njare, yow soo ŋàññi rot na yaa texe.
Kon amatu ŋàññi.
Déedéet, ndax sëñ Tuubaa marchandise la moo xam soxna Jaara ko doon jaay. Jigéen ju góorgóorlu nag ba am doom ji mel ni Cheikh Ibrahima Fall, jënd mu ñëw gëm sëñ Tuubaa, jënd nga njaay ma.
Ndeysaan.
Te Cheikh Ibrahima Fall nee woon na dénkaani ko wóolu Cheikh borom daru laa wóolu te dénk naa ko.
Borom daru
Maye nag ku la neex si Anta laa may. Waaye jënd comme njëkk Ibrahima Fall jënd li ma doon jaay. Kon bu sëñ Musaa Ka ne jaaraama nay seene bu njaay la soxna Jaara yoroon di ko jaay mi marchandise um sëñ Tuubaa ma, yaa ko musal waa njare, yow soo ŋàññi rot na yaa texe.
Amatu ŋàññi benn yoon.
Waaw, jigéen bu góorgóorlu mel ni ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënatu koo ŋàññi.
Ndeysaan.
Jigéen gu góorgóorlu am ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënatu koo ŋàññi.
Ndeysaan.
Loolu moom la Yàlla def. Moo tax mu ne ko saw ŋàññi rot na yaa texe. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag doon jàmbaar, dib garmi. Wax naa ko léegi ma ni giir gu ñu wax jaafuñ la bokk, mook borom Daaru Muxti ñoo bokk maam.
Jaafuñ.
Waaw.
Ndeysaan.
Xam nga sëñ Tuubaa giir gu ñu wax gonjox la bokk.
Gonjox.
Borom Daaru Muxti ab jaafuñ mook maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Sëñ Mourou Sow ak sëñ Baara ay néegi seyloon ak sëñ Murtala góor Yàlla.
Ndeysaan. Oh.
Sëñ Ibrahima borom dër bi, sëñ Ibrahima Mbàkke ay dawal xaaj leen, seen maam yaa nga dëkk gànnaar.
Gànnaar, ndeysaan.
Sëñ Saliou, sëñ Blaat, sëñ Soy ay aawel loon, seen maam yaa nga dëkk Mbakol.
Cey.
Sëñ Masamba Mbàkke bokk ci néegu Gomaay.
Gomaay.
Sëñ Bay Jaxate néegu Wëlik la bokk mook sëñ Bass Abdou Xaadir.
Ndeysaan.
Sëñ Samat ak maam Maaram seen maam ay daroobe lanu. Sëñ Samat ak sëñ sa Jàllibatu Maraaxib ak sëñ Fallu Soñibu ay daroobe lanu comme seen maam maam Maaram.
Ndeysaan.
Sëñ ba sëñ Mudu sëñ Mudu Busa Jeng ak sëñ Sidi Abdoulaat, sëñ Moussa Nawel ay teegeej lanu. Léegi nag sëñ Basiru Fatima maam di wéggeñ.
Mooy Ndeysaan.
sëñ Fallou bu sa dib jax réew. Loolu nag sëñ Moussa Ka da ko boole ci wenn way, nee na foo ci mën a bokk lu mu riis riis riis, bokk ci kër sëñ Tuubaa ko gën a neex doon talibe.
Laa ilaha illallah.
Wéggeñ mbaate néegub géej daroo bekki néegi sëy du tee wàcc sa askan te dem Mbàkke mbaa Tuubaa, ndax moo gën a woom ci lépp nag.
Ndeysaan.
Nee na foo mën a juddoo nag nekkal talibe moo gën a ndax moo dàq lépp. Juddu pir melo mbaakol soful doomi jaare mii, ndax ñoom seen teeñe ñu daa raamal Sëriñ Tuubaa.
Mu ni juddoo pir.
Juddu pir.
Waaw.
Melo mbaakol soful doomi jaare mii, ndax seen teeñe ñu daa raamal Sëriñ Tuubaa, muy seen damel ya ak garmi ya.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa dara réussite fi moom lu dul ak mbaax.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag maam Serigne Fall kon foofu la bokk. 33 damel Kajoor yëpp di ay maamam. Ndax Lat Joor rek moo ci sant Jóob. Ca Lat Joor Ngoone Latiir yaayam ma waroon doon buur bu Kajoor ba. Ay Demba War Sàll ca xel mu rafet ma moo ni loolu mënut a nekk. Ana buur ñu naan ma ci ngéwél gi di léttu, ana doom ji nañu ko jëli, ñu jëli ko kokki mu ñëw.
Ndeysaan.
Bi mu waree fas ñu dawal ko fas yu daw xel wu rëy, Lat Joor tiitul rafut. Demba War ni ko ah yow de mën ngaa yor réew mi. Ndeysaan mu xare première xarem ñu def ko dameel. Keroog ay pees la ñuy jël di kepp noppi ndax dina tiit. Mu laaj ko ndax tiit nga, mu ni xaw ma tiit, nañ ma ko ndax ma xam ko. Ba pare bari ngor lool, waaye sëñ Tuubaa ñoom dabuñu sëñ Tuubaa ci ngor, ndax sëñ Tuubaa ngorom ak jomam da ko jaayeen Yàlla.
Te ñoom seen ngor ak seen jom ci àdduna la yemoon, muy buri àdduna yi. Moo tax Sëñ Tuubaa yemut ak ñoom.
Ndeysaan.
Ndax ñoom ku ci daan génn muy buri àdduna yi, da ngay wut ay takkitil takk ko, wuti saafara, am ay boxaabu ñu lay dugal xalwa, di ku la téere fital du takk ndax say galaaj. Sëñ Tuubaa nag amutoon téere bu muy takk, du cëwri bu muy laal, du saafara su muy diwoo buy génn.
Ndeysaan.
Dur yoru xëy maam di tagg boromam. Ba pare dégg nga fa mujjee 33 ans la def ak tubaab bi, amul benn cicatrice. Tubaab yi ma la wax nag, buuri àdduna yi ma la wax nag, ñëpp dañ leen a rey, ku am nga foo tëdd.
Ndeysaan.
Ana sa téere ya nga doon takk?
Ndeysaan.
Ana gàllaaj ya nga doon diwoo? Ba tey dañoo mujj faatu, diw fee lañ ko daanu, diw fee la denc fii nangam, waaye Sëñ Tuubaa zéro faute.
Ndeysaan.
Def ak tubaab bi 33 ans yoo xam ne résidence surveillée la ko nekk ca Njaareem 15 at. Dem Gabon def fa juróom-ñaari at. Dem Gànnaar def fa 4 ans, ñëw Ceen Jolof def fa 5 ans, ñëw Njaareem def fa 15 at, génn àddina. Ci amul benn defet bu mu def. Benn tubaab musta wax mus na maa tooñ. Kenn musta wax fii laa ko indi leen problème, ci la jëlee cicatrice bi.
Ndeysaan.
Kooku rek mooy góor.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibrahima Fall nag bokk furis foofu. Buuru Kajoor boobu ma la wax ni ma jàmbal diwaan Fall di maamam.
Ma jàmbal diwaan.
Waaw, dafa ñëwoon Louga, fekk fa ñaari seex. Wal mi ak walit. Walit moom dafa dellu gànnaar takk fa soxna. Waaye loolu lañ sant. Wal mi nag jigéen la, ñoom doomi saamaan la, nu saamaan lañ leen jur. Wal mi jigéen la, ma jàmbal diwaan Fall ñëw ni nañ ma ko may comme buur la, ca lu mu wax ñu def ko. Ñu may ko ko mu am ca laman decc fa njógu. Laman decc fa njógu nag moo jur Amari Ngoone Sabel.
Ndeysaan.
Amari Ngoone Sabel moo njëkk a falu buur ci Kajoor, Ngoone Njaay ko jur. Ngoone Njaay doomi Sabel la, Sabel ñoxor Njaay ku liñ ci gën a ko yoroon. Amari Ngoone Sabel falu buur, jël jigéen tudd yu ko takko, am ca Nguukaan takko, Samba takko, Xuraja. Xuraja nag jël ku ñëw Xuraja Kuli, am ca Daaw Demba Xuraja Kuli ak Biram Mbaawa Xuraja Kuli. Daaw Demba jaay tubaab bi gore gi ci Ndakaaru, maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Ci Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra noobul la, ab garmi la, dammeel la, cab jaafuñ la. Maanaam bëggub cëru àddina taxul mu topp Sëñ Tuubaa.
Kon Maanaam sëñ Saliou, kon Cheikh Ibra dafa doon sirit garmi ca démb.
Yàlla la ko toppee. Garmi la. Loolu taxul mu topp Sëñ Tuubaa, Yàlla la toppee Sëñ Tuubaa.
Yàlla la ko toppee.
Moo tax mu topp ko. Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg Yàlla ngi noonu. 18 ans ngay wër ku la àggale ci Yàlla ba dajeeg Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mën na ko.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa marale ko ak boromam ba pare jubbaloo ko ki mbokkam, ndax bi mu leen toppi ko ñu bari dañ ko bàyyi woon. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag maa ngi lay wax ni la daaw dem Xuraja Kuli moom jaay tubaab bi gore maama. Kon wax naa la moom fi mu bokk ak ni mu riche. Xuraja mi seen rakk moom meññ ndaag Masina, mu meññ Amari Sekk ndaag mu dëkk Canaba.
Borom Canaba.
Yaa xam Masina meññ dem damel da celaw Atumaan Fall, maam Ahmadou Rokhaya, maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Cheikh Ibrahima mi ngi noonu. Waaye Sëñ Tuubaa dem géej nag mu nekk ci lii. Avant Sëñ Tuubaa dem géej sax, ñu ñëwee ba jébbalu ci Mbàkke Kajoor ànd ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi muy jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol sanc fa, ànd nag seex su bari wala ñuy tërbi yow booba seexalagu leen, ndax seexal Tuubaa la ko tàmbalee ak Daaru Salaam. Ñu ñëwee Mbàkke Bawol dëkk fa, benn bis mu ñëw ni Sëñ Tuubaa: man de Mbàkke da ngay sama sëriñ, sañu ma laa digal waaye sañ naa laa wax. Ñu ne ko am nga ci ndigal Ibra Fall? Mu ne ko damaa gis suuf soo xam ne boo fa sañcoon di nga fa mën a jaamu Yàlla sa boroom, te loo fa am ci njaboot dina toog, ndax xam naa ni fii suuf si doy na waar.
Cheikh Ibra moo gis foofu.
Moo ko gis, waaw. Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall, dem wool ma Ceerno. Mu ñëw, mu ne ko Ceerno, dégg nga li Ibra Fall wax? Mu ne ko dégg naa ko Mbàkke. Mu ne ko bu subaa nga dem seeti ko. Fekk mu tombé 16 fan ci weeru safar, 17 fan maam Ceerno xooli ko ni ko Ibra Fall de na mu ko waxee ne la demee Mbàkke. Sëñ Tuubaa ne kon bu subaa ñu sanc ko. Mu tolloog 18 fan ci weeru safar ñu ñëw sanc ba, Sëñ Tuubaa ko fekke, maam Cheikh Anta, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Ceerno, ñoom ñeent. Waaye comme Sëñ Tuubaa Yàlla teggal na ko jàppi néeg, foo ko fekk mi ngi yorub kaamil ci loxo bi, yorub téere ci loxo bi, ab téere ci loxo bi, yor kurus ci beneen loxo bi, di kennal boromam, du tala jàppi néeg. Muy leen xaare leen moom ma dem ca daara ja xool donga ya. Sëñ Tuubaa dox ak tànkam delluwaat Mbàkke, xool donga ya, fekk fa kenn. Mu ñëw ni leen nañ ko yëkkati ci ndigalul Yàlla. Ni leen nag ñett nit bu ni yëkkati lu am ñeenti tànk kenn du jàpp ci koñ, ku ne da ngay jàpp fi dende digg bi mooy tax mu mën a jug. Ñu def ko, mu ni wax leen bisimilah, ñu wax ko daal di koy taxawal keroog. Ñoom ñett ñu sanc ko diggante bu gàtt nag. Sëñ Tuubaa ne fa ba mu yàgg mu am yéene tuxu Tuubaa. Waaye avant moo tuxu Tuubaa daan jóge Daaru Salaam di dem ci àll bi di xooli barab bi ba xam nu mu mel, di ko liggéey, di ko ñaan Yàlla ba Yàlla jox ko. Sëñ Mor Penda nee na suñ musaana jub Tuubaa ba tollu diggante ndaam day summi dàll yi, su ma ko jëlee tegaat ko ci kanamam, nee na mu summiwaat ko. Nee Mor Penda xam nga lu tax ma summi ko? Maanaam ne ko barab bii ñëpp ko bëgg na mu nëbb leen boppam, Yàlla mu ñëw mu jox mu woon ma boppam. Ba pare moo ma boppam moom Tuubaa, moo tax mu di ko warmal moom sëñ Tuubaa. Moo tax ku ne war na ko warmal ku fa dëkk. Da sëñ Mor May Siise ma nga xam ne sëñ Tuubaa rek la gëmoon. Dëkkoon bu musaan ñëw ba ndula ñi mu àndal ñëpp day wax ni wàcc leen tuur ndox, Tuubaa kenn dafa tuur ndox, ndax kennal sëñ Tuubaa ca warmal ko. Mag ñi noonu la meloon ci sëriñ Tuubaa, dëkk boo xam ne da ko ñaan Yàlla ba Yàlla jox ko, lu ne mu jàng ko fa, sonn fa, jànkonte fa ak lu nekk ngir jot ci. Léegi nag foofu sëñ Tuubaa jóge fa di ñëw Tuubaa di xool si barab bi ba jot ko. Maam Serigne Fall armeel Daaru Salaam yooyu ay toolam la woon, foofu la doon tërbiya sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ne day am bis day ñëw ci garab yi, nee na garab goo song bëgg ko dagg bi muy taxanal sëñ Tuubaa, nee na ma dégg ko mu sabbal ca kaw.
Nee ma ñëw ni sëñ Tuubaa: man day Mbàkke, li ma jaaxal fan yëpp, garab gu ma bëgg a dagg nga sabal ba ma dégg ko. Mu ne ko yàgg na noo sabal, yaa koy door a dégg.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla lu bind day sabal, waaw.
Ndeysaan.
Ni ko léegi bàyyi mat yu tooy ca dem ci yow yi. Yooyu moom dee noonu ba pare dootu ñu sabalati. Sëñ Tuubaa lépp la xam mu koy def. Armeel Daaru Salaam yooyu, bis nag sëñ Tuubaa toxu Tuubaa. Bi mu toxu Tuubaa rek, ci tàng-tàng bi rek, ku ñuy wax Abdou Loum daal di faatu.
Abdou Loum.
Mu njëkk a faatu Tuubaa.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ni nañ ma ko delloo Daaru Salaam ndax damay door a sanc.
Ndeysaan.
Damay door a sanc ci amagu may armeel.
Ndeysaan.
Ñu yóbbu ko Daaru Salaam, sëñ Tuubaa dox ak tànkam, dox ak tànkam, ñëw ba ci armeel yi, daal di koy tiim. Daal ni ah, fii ñu ko denc day néewuma duñ fi denc koy tooñ. Ndax nit mën naa tooñe Yàlla fu ko neex ñu indi ko fi, waaye malaaka mi topp koy tooñ du fi dugg.
Mooy Daaru Salaam.
Muy Daaru Salaam, waaw.
Ndeysaan. Kon Abdou Loum boobu la njëkk a rob ci Daaru Salaam.
Moom lañu fa njëkk a denc.
Ndeysaan.
Ñu teg ci tuuti, soxna Aminta Lo daal di nelaw. Ñu denc ko Touba.
Ndeysaan.
Nga xam ne bu guddee sëñ Touba, sëñ Balla Badiane lay jox ndigal, mooy garde barab ba.
Sëñ Balla Badiane.
Waaw, ndax rabi àll yàgg yooyu. Waaye sëñ Touba daa mën a defar. Sëñ Maxtaar Penda Jang mi nga xam ne mooy waajuru, mooy juru yaay sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, soxna Njaat.
Waaw.
Ndeysaan.
Bi sëñ Touba nekkee Daaru Salaam, Lat Joor ñëw fa. Daa fexe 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 ba Lat Joor gis sëñ Touba. Bi sëñ Touba génte ni ko: Maxtaar, xanaa da ngaa beral loxo sa mbokk mi? Comme am mbokkum ceddooma.
Ndeysaan.
Mu beral ko loxo. Waaye sëñ Touba daa mën a defar ndax da koo sàmmloo ak juram. Dama dégg ni ne sëñ Touba amutoon ak jur. Waaye ci histoire leer na ni sàmmloo na sëñ Matar Penda Jang ak juram bi muy dem géej. Ni ko sàmmal ma ko. Mu dem Jolof, nee na Jolof a gën a bari am ñax, àll ba naat na.
Ndeysaan.
Nee na waxtu yor yor nag daay ak daay takk-takk jëfal si nu. Nee na ma gis sëñ Touba jàkkaarloo ak moom. Nee na daay gi daf maa romb dem, mooy daay gu daat. Nee na bi sëñ Touba ñibbisee nee Matar, ma ne ko Mbàkke, mu ne mbaa boo ko ci ñi foog ne damaa faatu ci géej ga. Mu ne ko déedéet Mbàkke, ndax fekk nga ma Jolof. Ci ne da ko woon ginnaaw di dem rek, mu ne ko Matar de xanaa ab ceddo ku ko sàmmloo dindi nga réyam.
Ku ko sàmmloo.
Dindi nga réyam.
Dindi nga réyam.
Waaw, ceddo buy sàmm moom yombut. Moo tax may faral di wax ni sëñ Tuubaa bu fekkoon mbaaxaan rek la defar ci yoon wi ak njoxom mboore, doy na sëkk mu gën ci lislaam.
Mbaaxaan ak ñoxam mboore.
Waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka nee na ko andil nga nu mbaaxaan ci lislaam jeeg njoxom mboor yi kuma njamb.
Ndeysaan.
Ngir waajal nanu ngir ñëw daaru ak Tuubaa. Ca mbaaxaan bi muy jébalu ci sëñ Tuubaa, dañu ko jéggal ma. Sëñ Tuubaa daal di koy rey ni ko yow de da maa waxoon keroog ca taaxi Jurbel ni ma duñ jég, duñ mës a juboo. Mbaaxaan ni ko waaye loolu de ba ma koy wax xañ na daa am lu xewoon ma wax ko rek. Waaye Firawna sax bu fekkoon tuubal na Musaa ca baru xel sum du ko labal.
Ndeysaan.
Kon dina ko jéggal, waaye da ko jéggal wul. Sëñ Tuubaa ni ko jéggal naa la. Daa di ko tudde Abdul Xafoor. Waaye ak a mën a defar. Daa di woo kenn ci doomi baadoolo yi ni ko kay yéeg ci fas yi. Mu ni mbaaxaan ni ko loo mokkal ci as sama xas yi? Mbaaxaan ni ko asbil sutóor yi aslif umóor yi. Sëñ Tuubaa ni ko jëlal yar bi ca dàqal doomi buur bi.
Ndeysaan.
Doomi baadoolo ji fas wi di wax bayit yi.
Doomi buur di dàqal doomi baadoola.
Léegi mel na mag daal di yuuxu ci mag ñi toogoon ci wetu sëñ bi, daal ni ko ay Mbàkke, maa xam sax defar doomi baadoolo ci kaw fas, doomi buur di ko dàqal.
Ndeysaan.
Mu ne ko damaa bëgg a dindi rëyam. Nit bu rëyul rek defaru. Moo tax sëñ Maam Serigne Fall daana wax ni ab taalibe warul rëy. Nee na taalibe boo bëggee jariñu, da ngay dem fa Iblis tuxoo ca dootu fa dellu, nga sanc fa ca dootoo fa jug.
Fa Iblis.
Iblis fa mu tuxoo ca dootu fa dellu, da nga fay sanc ba pare dootu fa jug, muy ñàkk nangu ndigal.
Ndeysaan. Cey.
Iblis dañ ko digal ne ko suyat Adama mu bañ. Fa la tuxoo, dootu fa dellu mukk.
Dootu fa dellu de.
Yow nag demal sanc fa ca boo fa jug.
Ndeysaan.
Mooy nangu ndigal. Fa la tuxoo, waaye dootu fa dellu mukk parce que Yàlla alag na ko ba noppi.
Ndeysaan.
Nee na demal tuxu fa.
Ndeysaan.
Maam Serigne Fall ku jàngale yoon wi la.
Ndeysaan.
Fa am taalibe lool.
Ndeysaan.
Xam nga sëñ Tuubaa ci la ko sëñ Tuubaa gërëme nag. Ndax daawoo maam Cheikh Anta ni ko ñaata dongaa fanaan fii wala doog a sëñ ci Tuubaa.
Sëñ Gaawaan.
Sëñ Gaawaan ni ko moom xaritu maam Cheikh Anta tudd na ko ñaari doom.
Maam Cheikh Ibra.
Waaw, sëñ Tuubaa leen boole woon ñoom ñaar, yebal leen Ndar.
Ndeysaan.
Ñu dem ku ne denc fa soxna, moo tax kii am na sëñ Lay Fall Ndar, kii am sëñ Ibra Ndar.
Mooy maam Fat Fall Wade.
Waaw, soxna Fat Fall Wade, waaw.
Sëtam mi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Serigne Jili Fall mu sëñ Mourad Ablaye.
Sëñ Jili Ndey Bajaay, Ndey Jabaay.
Jili Ami Collé.
Ah, sëñ Jili Ami Collé, Sëñ Jili Ndey Jabaay sama xarit la lool.
Jili Ami Collé mi ngi lay nuyu bu baax. Di la siyaare.
Waaw.
Sëñ Jili Ndey Jabaay mi ngi lay siyaare. Sëñ Modou Sène moom Serigne Saliou.
Waaw, noo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Serigne Saliou di jàmbaar, di kenn ci Mbuur, mi ngi topp waxtaan bi, nee na mi ngi rafetlu waxtaan wi ak xam-xam bi.
Jërëjëf.
Baye Ibrahima foraat di wax dafa wóorul. Mbir boo ci bëggee xam dara da ngay dem fa mu samp. Te maam Cheikh Ibrahima Fall jotaay bii, keroog bi jot mëgee appel, yaakaar naa seere nga ci mu am lu mu nu wax. Moo tax plateau bi fas yéene woon dalal fi koo xamante ni kuy lambatu ci kër Cheikh Ibrahima la, ku am xam-xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax dañu woon xel du ma daj, bët du ma gis, dañuy Fall dañ may yëg lu nuy yëg, kun koy yëgal noo koy yëgee, ku yëg Cheikh Ibrahima lañ fii dalal. Serigne Saliou mii, mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, sëñ Assane Fall moom Serigne Saliou Fat Sow moom sëñ Mourou Moustapha Fall, mi ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare. Njabootu Serigne Cheikh Jëmb gépp ñi ngi rafetlu waxtaan wi, di ñaan Serigne Saliou yàlla na Yàlla guddal saw fan. Continuer, bismillah.
Jërëjëf. Ci la woolu maam Cheikh Anta ni ko Cheikh, ñaata ñaata dongaa fanaan ci daara ji Touba? Mu ne ko 300 donga fanaan nañ fi.
Mu ne ko nañ dellu Daaru Salaam. Daaru Salaam lu fa fanaan? Waaw, dañu ko Touba 100 donga fa fanaan, man ci laa bokk la ko wax bokk. Ñu ko Daaru Salaam nag, mu ne ko 300, mu ne ko wool ma ñu nekk Daaru Salaam ñu ñëw fii ci nga ànd ak 99 yi dellu Daaru Salaam, may naa la dëkk bi ak donga yi.
Maam Cheikh Anta.
Waaw, daal ni ko Seex am nga sama ngërëm. Moo tax ku seexati ñu ni defal nañ ko leen defaloon Seex, ndax Seex Anta njëkk a seex.
Boobu ñaata at la am?
Boobu 28 la am.
Ndeysaan, 17 ans.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom la am, Sëñ Tuubaa seexal ko.
Ndeysaan.
Moom maam Seex Anta.
Ci.
Wala am na ñu ni sax matut.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa seexal ko, jox ko dëkk bi.
Ndeysaan.
Ba pare yebal ko Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ne fa. Maam Cheikh Ibrahima Fall am na Ndar juróom-ñaari Sëñ Tuubaa dooru faa ñëw. Moo tax bi mu ñëwee dañu Sëñ Tuubaa nekk li la bëggoon, bu ñëwee fekk ma min dëkk bi.
Kon
moo tax mu defi pexe ba Sëñ Tuubaa dellu si.
Kon Cheikh Ibra bi ñuy kalaamee Sëñ Tuubaa, tubaab bi mu porté Sëñ Tuubaa plainte, fekk na maam Cheikh Ibrahima Fall mokkal Ndar.
Fekk na mu mokkal Ndar, ndax am na fa juróom-ñaari miinante kilifa tubaab yëpp.
Ndeysaan.
Bi Sëñ Tuubaa demee mu fexe ba xaritoog Louis Desmet tubaab boobu.
Louis Desmet.
Mu ne ko ba ma jàppalee daal naa la politique le. Ba ma politique lee naa la wan Sëñ Tuubaa fu mu nekk, nga am signature am. Nga am signature, xam fu Sëñ Tuubaa nekk ci Gabon, ndax booba kenn xamul ci lu mu nekk bi ñu koy door a yóbbu. Mu jàppale ko, jàppale ko ba tubaab bi gagné, boole ko sëñ Mor Fall Fëri ak sëñ Mor Fall Debbo.
Modou Fall Fëri.
Ak sëñ Mor Fall Debbo.
Modou Fall Debbo.
Mu gagné.
Ndeysaan.
Bi mu gagné nag léegi, benn tubaab bu ñuy wax Karko.
Karko.
Doon wate ku ñuy wax Kosaar.
Waaw, François Cargo.
Waaw kay.
Waaw.
Ni ko faaw nga joxe junnum nguur, dama jox ko tubaab bi ñu doog laa defal signature, mu lijjanti ko joxe. Yeewu nag weesuwul këram, sëñ Alaaji Malik daana fa ñëw ca Gànjool.
Moom Alaaji Malick.
Waaw, xaritam la woon ca ñoo maase ñoom ñaar 1855.
Te dégg nga li ma wax ci Alaaji Malick?
Waaw.
Nee na Alaaji Malick dafa maslaa ci sama bëgg, ma maslaa ci bëggam, maslaa yàqul diine.
Déedéet, yàqul diine. Ay xaritam lan woon.
Ndeysaan.
Nekkoon xaritu sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy ak maam Cheikh Mbaye mi jur sëñ Sambay.
Maam Cheikh, ndeysaan.
Nee na ñoom daan defaral xar yi ma yónnee sëñ Tuubaa. Sëñ Ibrahima Bassel la daan yónni xar yi ak Ablaye Ndour.
Baye Ibrahima Bassène mbër la, sëñ Moustapha Gam, ndeysaan.
Léegi nag dëgg bu ñuy wax Baye Gay Yàlli mooy kaste ndawal gi. Mooy kaste barigo bi. Ndax day defar barigo bi lal ci perkal, muusal ndawal gi teg ci, kon du yàqu. Daal di koy kaste, yónnee ko sëñ Tuubaa Gabon. Deuxième voie bi doomam la leen booleel muy sëñ Fallu Fall.
Sëñ Fallu.
Ñaan dem Gabon fekk fa sëñ Tuubaa yit kàddee ji. Waaye Ablaye Ndour bi mu njëkkee ñëw jox maam Serigne Fall lettre bi, Serigne Fall da ko jàng jox sëñ Cheikh Atoumane Diop mu jàng ko.
Cheikh Atoumane.
Mu jox sëñ Mun Njaay Baye mu jàng ko. Mu jox sëñ Modou Gueye Maaro mu jàng.
Modou Gueye Maaro.
Mu jox Baye Mbaye Seck mu jàng lekk lettre ba. Mu ne ko ay Mbaye Seck waroo ko lekk de, kooku daa mujj faatu. ndax Noppeeguma ci waaw.
Moom Baye Mbaye Seck.
Loolu ma nga xewee ca Thiès.
Waaw.
Maam Serigne Fall nag doon jàmbaar fi ne yi ngay dégg yu bari bi sëñ Tuubaa ñëwee fekk ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi ziare bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar ba suñu xarit.
Naka yitte yi?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Kooku ñu ngi ziare bu baax.
Naa ko sari bàyyi nañ jàmm ba.
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu émission bi bu baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu jëwriñ ñi nekk foofu ñëpp.
Waaw, ñu ngi ziare bu baax. Tur wi naka la?
Sëñ Modou Samb.
Ah, sëñ Modou Samb, sëtub sëñ Amar Samb jàmbaar ja.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ziare bu baax ak mbokki Ndakaaru yëpp rek.
Ñu ngi lay déglu bu baax di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp.
Waaw, bàyyil ñu jox la sëñ Saliou sa xarit. Sëñ Saliou, sëñ Modou Samb mooy woote noonu, bisimilah.
Sëñ Modou, noo ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Sëriñ Saliou wér.
Ñoo ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Am na solo lool.
Jërëjëf waay, am nañu mbégte lool.
Ñaan yal na Yàlla sëñ Tuubaa gën a guddal fan yi.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Te wéral cër yi.
Jërëjëf.
Sunu xarit nga, sunu soppe nga, sunu lépp nga.
Wallaay walaay, loolu dëgg la.
Nit ku baax.
Ndeysaan, yow kenn du yow.
Nit ku koo xam ne lañ lay ñaanal mooy Yàlla Yàlla fay lafal la cat.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Ci barke Seexul Xadim.
Amiin, amiin.
Sëñ Xaadim.
Waaw, sëñ Modou.
Dalal nga ku baax.
Ndeysaan.
Boo xam ne sama soppe la, sama lépp la.
Mbuur ak Saleeg li ko wër yëpp kenn nelawul fi ne nii, ñëpp ñu ngi jàkkaarloog Mbour TV, télé bu mag, di seetaan jàmbari Serigne Touba gi, Serigne Saliou Seck alxuraan. Ñu ngi lay sant bu baax Serigne Modou Samb, di sët sëñ Amar Samb, di woote ca Ndakaaru. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ñaan ci barke sëñ Modou, sëñ Amar Samb, lépp lu sëñ Amar Samb di séddale Yàlla bu la ci nëppale, di ko baax, di ko Yàlla baaxal. Serigne Saliou. Kon sëñ Modou Gueye Maro, sëñ Mbaye Seck, lettre bi moom sëñ Mbaye Seck da ngaa wan.
Loolu mi ngi xewee ca Thiès.
Thiès.
Waaye Cheikh Ibra ci personnalité am rek mooy bëgg gis sëñ Tuubaa, fu sëñ Tuubaa nekk rek da ko bëgg.
Ndeysaan.
Waaye nag day dëggal la mu ko waxal ni ko dina sama ngor ak sama jom laa dinaa ko àndee ak yow.
Sama ngor.
Ak sama jom. Jom laay liggéeyale, ngor laay ànd ak yow. Bu su ko nu ngore di.
La sukaabi ngone jeey.
Waaw, moom rek la bëggoon.
Ndeysaan.
Léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall, boo ko bëggee xam mooy loo gis mu salte ci Baye Fall gi, ki ko def la engagé, mais du moom. Dafa njoloon ca kaw 2 mètres 04, boo koy xool da ngay téen.
2 mètres 04.
Waaw. Daal di bot lay sol, di sol palmaan, sol ñaari mbaxana teg ci kaala.
Ndeysaan.
Daa bàyyi woon kawar ga mu ñañu. Oto bi muy dawal Volkswagen la tudd, sëñ Modou Mbendaay safoor ba.
Sëñ Modou Mbenda Fall.
Dawul yalwaan loolu ba mu noppee amee ngërëm la ko noppee def. 50 buddi kenn du ko am di yalwaan, te li mu daan jox seen tubaab yalwaan mënu ko koo may.
50 buddi ci année Ndeysaan.
Moom la amoon Ndar. Di liggéey, doon garmi, ñàkk caaxaan lool. Concert Baye Fall maa ngi koy dégg léegi, waaye Cheikh Ibra bàyyi ko fi.
Concert Baye Fall tey.
Baye Fall. Mos naa romb kuy tëgg rek mu ni Yaaram Mbay ñi luy def. Fall dañuy sabaru. Ah Yaaram Mbay man de waaru naa ndax dañoo jéggi siraat ba tala sabaru. Kon kooku amuta ni caaxaan.
Ndeysaan.
Yàlla rek la bëggoon ak yoonu sala salama. Sëñ Tuubaa jaral ku nekk nag. Waaye bëgg gi mu bëgg Yàlla la ko bëggee.
Ndeysaan.
Ndax xam ni ku dem ba àgg ci maxaama di wax ak Yàlla bay wutub sëriñ dalaa neex. Wala ki ngay jébul ci moom war noo xool mooy kan kon ak jan martaba la ko Yàlla jox. Mus nay xibaar ak njébbulam ba wax ni Yàlla mi ko moom, Yàllaa ko ni Bàmba la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Moo ko ni.
Mus nay xibaar ak njébbulam ba wax Yàlla mi ko moom, Yàllaa ko ni Bàmba la moom, raasi ko jox ko say Waaw, kon daana wax ak Yàlla avant moo gis sëñ bi.
moo la moom. Tey Cheikh Ibra.
Sëñ Moussa Ka ko bind.
Xibaar ak njébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom.
Ndeysaan.
Moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Cheikh Ibra Fall am nga maqaamaatu Fall, yow yaay borom teraanga, kenn waru laa bañ Fall, yow amoo yaraanga. Yaa nu defa teraanga te daare ni Fall, won nu Sëriñ Tuubaa ñu am nooray ni. Cheikh Ibra Fall ku la gëmul ba faatu yawmal qiyaamati Fall du tabi aljanaatu. Fall sax dana war na abada te sa Cheikh Bamba ak Muhammada. Yàlla gërëm na la Fall ba jox la sañ-sañ ngay ku la neex jar kaa kañ. Cheikh Ibra Fall ba Bamba doon Rasulullaahi sarmada ngay Babakar Sadiqu Rafiqu Ahmada boole nga noog moom wanu yoonu tarbiya waram laa santu Fall bi waji rabbiya.
Jërëjëf sëñ Mor, loolu mënu cee ñàkk. Kon mbokk mi ñu jël mbokk moom di yëglu ndax ñoom ci émission bi lañ bokk. Soppe yi sëñ Saliou alxuraan bismillah. Asalaamaaleykum.
Maa ngi ziar sëñ Xaadim.
Ñu ngi ziar bu baax.
Daa mel ne réseau bi xawoon na dakk.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ma ne mënumaa woote Mbuur te nuyu ma waa Mbuur gépp.
Ndeysaan.
Di nuyu sëñ Fall Mbacke alalu borom gaawaan.
Sëñ Fallou alalu borom gaawaan.
Di sama xarit, di sama lépp.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla sunu borom ku dalal fanam te wér ay cëram.
Amiin amiin waay.
Di ko ñaanal sama rakk, sama lépp, di sëriñ Mbacke Fall.
Sëñ Mbacke Fall borom xalima gi.
Général bi sëriñ Saliou.
Ndeysaan.
Su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom rek damay siyaare ñëpp.
Jërëjëf.
Waaye di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Daanaka ay borom yi xam-xam rek a fi teew.
Ndeysaan.
Kàddu yi moom am na solo lool.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñaan lépp luñ fi dégg rek Yàlla nañ ko mën a jëriñoo.
Amiin Fall.
Dégg ku bañ a ndax saay.
Amiin Fall.
Waaw, di ziar bu baax sëriñ Saliou.
Waaw.
Sëñ Modou Samb.
Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf sëñ Modou, ñoo gën a kontaan.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Modou Samb. Sëñ Amar Samb moo dugg si waatoon noonu, nee na dafa dugg nuyoo nuyuwul kilifaam sëriñ Fall Mbacke alal borom gaawaan. Ñu ngi koy siyaare bu baax sëriñ Jili Fall mu sëñ Modou Ablaye. Ñu ngi koy siyaare bu baax di ñaan liggéey bu tedd bii sëriñ Cheikh jëm bu teg ci loxoom, mooy kër maam Cheikh Fall gi nekk Madina Fall, ñu ànd ko war koo jëmbat ay koko. Kër maam Cheikh Fall gi nekk Ngumbu, sëriñ Cheikh jëm bu jox ko ndigal mu yeesalaat ko. Kon sëriñ Jili ñi ngi ñaan jàmbaar ju baax ji nga àndal muy sëriñ Cheikh Bintou Fall, Yàlla sun borom yàggal ko fi lool ci kanam taalibe yi. Kon sëriñ Saliou, Cheikh Ibra bàyyi fi woon concert Baye Fall?
Déedéet, loolu bàyyi ko fi. Ñàkk caaxaan tax xamul kuy fecc. Moo tax muy Yaaram Mbay ñi lu ñuy def Fall dañuy sabaru. Yaaram Mbay ndax dañoo jéggi siraat ba tala sabaru. Loolu ñàkk caaxaan tax xamu ko kon.
Ndeysaan.
Mu doon koo xam ni lu mu mosam jox na ko sëñ Tuubaa nag, lu mu liggéey rek. Nee na xamul kanamuk sëñ Tuubaa nu mel ndax daawul siggi di ko xool. Duy teggin, daawul ko fixé. Moo duggee ci YouTube bi dee gis ku ñuy wax Maam Xaar Juuf, nee na fa la ko fekk.
góor gi xaar Ndeysaan.
Bu sëñ Tuubaa Musaa ñëw, maam Cheikh Fall danaan tëdd leen, sëñ Tuubaa ngi ñëw.
Tëdd leen.
Waaw.
Cey.
Loolu moom lu leer la moom, ca mag mu am 118 ans.
Ndeysaan.
Fekke Sëñ Tuubaa du ko waxal lu amul.
Billaahi.
Waaye neen loolu lay wax.
Ndeysaan.
Ndax war mu ju am ci Sëñ Tuubaa. Jël ki ci
Waaw, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa, siyaar nañ leen bu wër a wër de.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Di siyaar sëñ Mor Touré moom bu baax.
Ndeysaan, ñu ngi lay siyaar. Tur bi naka la?
Waaw, suñu mbokk taalibe la.
Ndeysaan.
Dëkkandoo fii ci arekaar bi.
Waaw, waa bay dëkk.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu wër a wër.
Waaw, tur bi naka la?
Waaw.
Ndeysaan.
Émission bi moo neex rek, moo tax mu ne ñu ne xaaral ñu woote.
Ndeysaan, waaw, yéen de moom sëñ Mor seen waay la.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi dellu siyaar bu baax a baax.
Waaw, di rafetlu woote gi nga woote ci jotaay bu am solo bi Serigne Saliou Seck alxuraan, soldaaru Serigne Touba bi di ko amal fii ci Mbour ak li ko wër. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Yaakaar naa kooku di woote tund woowu muy wootee min na Serigne Saliou alxuraan. Fi muy wootee foofu laa njëkk fekk Serigne Saliou alxuraan, muy jàngi Mor Touré. Ñun waa Mbour bu nu miinee Serigne Saliou sax, si bisub sëñ Mor bi lañ gën a xam kan mooy Serigne Saliou.
Dëgg la.
Muy ku baax di ku am kóllëre. Ndakaaru ak fii sori na lool, waaye jàmbaar ji toog, jàmbaar yi Serigne Babacar Lo ji nga xamante ni 1892 la sangam jébbalu woon ci maam Cheikh Ibra, te loolu beneen jotaay lay doon. Kon Serigne Saliou, kon Cheikh Ibra bàyyi fi concert Baye Fall. Ñu continuer foofu, bisimilah.
Maanaam ci déggal gi mu déggal Sëñ Tuubaa ci bëgg ko rek, daa yaroon tam taalibe yi ñuy jàng xasaayit, doomam yëpp mu jàng leen alxuraan. Fi ne sëñ Mor Talla Fall comme daana defal Sëñ Tuubaa muy xewlu.
Sëñ Mor Talla.
Doomam.
Ndeysaan.
Ba pare daan na wat maam, daana yenn Sëñ Tuubaa kawaram.
Ndeysaan.
Moo tax bu musaan ñëw Sëñ Tuubaa dana maam Cheikh Fall dana ko toogal ci kaw ndax da nga wat Sëñ Tuubaa.
Moom sëñ Mor Talla.
Ca doomam, waaw.
Ba xam nga ni bindukat la woon.
Bindkat la woon. Bi muy taalifal mag ñi, bi muy taalifal sëñ Modou Moustapha, di jël ay turam di ko méngaleeg mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ay jikkoom. Ñu ñëwee ba ci sëñ Matar, ñu ñëwee ba ci sëñ Paate Amar, dañu ko ragal Yàlla ak Baay Paate ga ak diine Sëriñ Asan janga yor far yor xelum ball falima.
Mu ne ko?
Ragal Yàlla ak Baay Paate ga ak diine Sëriñ Asan janga yor.
Sëñ
Mooy sëñ Daaru Asan Njaay diineem ja.
Ndeysaan.
Sama xel rafet loolu mel ni sëñ Balla Fali.
Sëñ Balla Fali Jeng.
Waaw, ndax ku sëñ Tuubaa woo di la waxtaan ak moom ci màggalu Tuubaa gi mu taxawal, kooku sama xel rafet na. Ne ko ragal Yàlla ak Baay Paate ga muy sëñ Paate Amar.
Waaye Serigne Saliou.
Ak diine Sëriñ Asan janga yor far yor xelum Balla Fali ma sëñ Mor Talla Fall.
Mbindum sëñ Mor Talla, maanaam li ma neex ci moom, ñu bari di waxtaan, ñu bari ñu mbindam, waaye su borom dimbali na defal na feex ba nga ñëwee ci Mbour TV jox nga ñu addiyee boo xamante ni sëñ Mor Talla moo ko bind. Dellu bindaat waxaat bàyyil jaloore yi gaa yu baax yii ngay wër ak a tiitaroo te wutee jaloore yi bopp moo gën a wóor. Daan ni jaloore joo deful ak ñam woo musula yam te xet gi di la gimmi ngay mel ni ku suur. Daan ni musal sa ginnaaru su bopp soo mus moo gën a wóor nag yow musul tanaa noo doofu ko suur. Daan ni ñooñaa di ñi kookaa di kii foofaa di fii dëgg waaye murit bul seenooti leneen fenn. Kon Serigne Saliou ñi lay delloo njukkal. Borom xam-xam bu rafet bu sell nga.
Jërëjëf.
Barkeb Sëñ Tuubaa. Ndax gars yi télévision yi dama leen di jàng, dañ naan sëñ Mor Talla bind na rek, waaye du yàgg ba ñu wax lim bind. Waaye Serigne Saliou ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal saw fan. Waaw, kon nga ni diggante sëñ Yaaram ak Cheikh Ibra.
Sëñ Yaaram moom da koo jege woon ba yu bare bari di nga dégg ci ay nit li Yaaram bay nangam. Ku ko jege la woon. Waaye bi sëñ Tuubaa demee nag ci lii la nekk di liggéey. Mooy lu mu liggéey jox borom Daaru Muxti mu dundal njabootu sëñ Tuubaa gi.
Ndeysaan.
Seex sépp ko bëggoon tamit.
Cheikh sépp.
Waaw, ñëpp ay xaritam la woon. Ndax mooy daa ñëw kër sëñ Tuubaa fekk fi seex si ña ko fa jiitu. Bëgg sëriñ Tuubaa lool, mu ñëw gën leen ko bëgg la, ñëpp ñëpp bëgg ko.
Ndeysaan.
Nag mag ñi daawuñu xuloo, daawuñu xeex, sëñ Tuubaa rek la ñu bëggoon. Ñoom dañoo bokkoon bëgg-bëgg. Moo tax doo dégg ay xuloo yu am seen diggante. Loolu mooy ab taalibe nag. Moo tax ñëpp ko nangu leen lim mel ni mu meloon.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Xaarim.
Ñu ngi ziare bu baax.
Wala sëñ Modou Diop Baye Fall. Baax.
Waaw, sëñ Modou Diop Baye Fall. Ñu ngi lay siyaare.
Man la Modou Diop Baye Fall.
Sëñ Mor Diop Baye Fall, ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi doon ziar bu baax.
Naka yitte yi?
Naka coono yi?
Sëñ Modou Diop taalibe sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Mouhamadou Moustapha mu maam Bindu Jenn.
Ça va daal, léegi yem si émission bi.
Ndeysaan, ñu ngi lay ziare bu baax.
Loolu doon lay ziar bu baax, sëñ Xaadim.
Alhamdulilah.
Da ngeen def ak coono.
Sant Cheikh Ibra Fall rek.
Ah, di nuyu Modou Touré moom ma fekk plateau bi.
Waaw, sëñ Mor sa xarit.
Waaw, Modou Touré sama wóolare bu baax la.
Ndeysaan.
Moom ay jàngam moom daf may daaneel.
Waaw, sëñ Mor àdduna yëpp a koy topp, barke Serigne Touba.
Waaw, yàlla guddal fanam.
Waaw, ndax ku tudd Mbuur moom tudd sëñ Mor Touré.
Loolu am na moom.
Ndax mag ñi def nañ li ñu war a def.
Ci lu wér.
Ñoom ñii ñoo yor drapeau Mbuur di ko défendre.
Lu wér a wér nga wax.
Kon yàlla leen yàlla may jàmm.
Amin Fall.
Di ñaan sa sangu bu baax bi sëñ Moustapha Fall.
Amiin, waaw, yàlla na fi yàgg.
Mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Abdou Aziz Fall.
Waaw Fall.
Di siyaare Serigne Maam Cheikh, ndax waxtaan wii ñuy def ci Cheikh Ibra tey, émission bi bu amee Serigne Saliou Alxuraan mii xaritam la. Émission bi bu amee sëñ Aziz Fall moo tax.
Yow moom xam nga dara moom.
Ndax moo ni ma woon deel wër di wax ci sama bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall. Deel wër di wax ci sama maam Cheikh Ibra, te man samay at bëriwul.
Kenn du moom.
Xam-xam bi néew.
Ci lu wér.
Sëñ Aziz dafa xàmmee ker ci biir lëndëm. Maam Cheikh Fall dañu woon bellee su ma ràññee, ràññee su ma bellee, su ma bellee ràññee. Sëñ Aziz daa xam ni ci ñooñu laa bokk, moo tax mu ni ma doxalal.
Billaahi yow moom.
Kon ñu ngi lay siyaare bu baax sëñ Modou Diop ak waa marché central bépp rek, président Pa Issa Diagne, président Maysa Mbaye ak mboolem kilifa ya fa nekk rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal.
Amin Fall.
Di sant sëñ Modou bu baax a baax.
Waaw, kontaan naa lool nag.
Waaw, teraanga gi ngay defal sëñ Mor Touré mii yëg nañ ko.
Wallaahi dëgg la.
Waaye te bëgg naa nga ñëw mbubb mu rafet.
Waaw.
Jox ko ko mu koy sol ci xaside yi. Di ñaan muy ñaq say mbir di dox.
Dina am de, dina am de.
Waaw, ndax jàngkatu xaside moom képp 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 ku ko teral.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa teral la, ndax seen làmmiñ dafa saf dëgg. Ndax xaside rek la ñuy wax.
Kese kese.
Waaw, sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moo ci bind 7 tonnes 500 dem ci géej gi. Doon père de la non violence, mbiccum kaalam desul ci géej gi.
Wallaahi.
Kon sëñ Modou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di la sant bu baax. Xam naa kon dañ lay yolmal rek nga topp émission bi incha allah rek.
Waaw, jërë ngeen jëf waay. Nuyu maa ngi nuyu suñu toog si plateau bi yëpp.
Waaw, sëñ Saliou Seck alxuraan.
Waaw, maa leen di siyaare bu baax.
Ngay gis Ndakaaru la jóge.
Waaw.
Waaye jàmbaar bu ñuy wax Ibrahima Bey wok di waa kër sëñ Babacar Lo moo tax mu ñëw.
Jërëjëf.
Waaye nag sëñ Tuubaa am na fay.
Waaw, yàlla na yàlla sëñ.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi fay leen bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Baye Modou, jërëjëf.
Yàlla guddal seen fan.
Jërëjëf.
Wéral seen cër bu baax, barke say Ibra.
Jërëjëf ak saa yokkul.
Sëñ bi gis na lépp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ daal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf waay ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Modou. Ñi ngi siyaare bu baax Modou Diop moom doon woote di taalibe sëñ Abdou Aziz Fall. Di siyaare bu baax soxna Xadisa, taalibe maam Cheikh Anta, di liggéeykatam, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak borom këram Mouhamed. Di siyaare sunu yaay yaay Fall ca Mbour Séeréer, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare soppay Mbour TV yëpp, ñu ngi leen siyaare di leen ñaan yàlla yàlla defal leen jàmm. Serigne Saliou, kon bi Serigne Touba demee ci géej gi, maam Cheikh Fall mi ngi Ndar. Ñi bisug Serigne Touba nan la ci maam Cheikh Fall taxawee?
Waaw, bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, ñeenti dëkk lay bagante: Ndar, Ndande, Ndakaaru, Thiès.
Ndar, Ndande, Ndakaaru, Thiès.
Musta génn yi.
Ndeysaan.
Te Ndakaaru lu tax mu fa doon dem mooy da doon lijjanti pàkk bu Sëñ Tuubaa dal bu ñëwee Sénégal. Fii palais de la République bi, kër sëñ mu kër maam Saliou Fall loon moo ko may Cheikh Ibra.
Fii palais ne.
Ak diggante palais ak ba périmètre.
Ba périmètre.
Foofu yëpp maam Cheikh Ibra Fall ko moomoon.
Cey.
Ci foncé la.
Mooy laminaas.
La mooy laminaas, waaw. Sëñ Tuubaa ñëw 11 novembre 1902. Wàcc ci port bi ak personnalité ba, jàllaab bi weex la sol. Ma nga sëgg, waaye rus taxul mu sëgg ndax indaalewul gàcce. Waaye kersa ga bari. Ci buntu port bi la taxaw, ci buntu bato bi ni maam Cheikh Anta: "Leewil ma sama wey." Mu leewi ko def ci poosam. Ay weyam kenn du ko sànni, bu jàppoo kenn du ko tuur, dañ koy dékkul ndax personnalité.
Moom sëñ Gaawaan.
Moom sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Anta daf ko boot, maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko boot. Sëñ Moussa ko wax nee na daf ko ni wàkk boot keroog yóbbu ko Lambinaas. Nee na keroog fanaan nañu fa fanaan moo xam ni keroog jooyloo na France.
Di français yi ñooy bun sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mu ni jooyloo na France.
Waaw, sëñ Tuubaa keroog bi muy ñëw, sëñ Mudu Loo Dagana la àndal. Moo ko wàcceel ay bagaasam, ndax daa demoon seeti ko. Prisonnier bi am gan nag, sëñ Tuubaa rek ko mën a am.
Cey.
Te waxoon na ko tubaab yi ne man duma prisonnier, asiru maal abrari xiina asiru wa sandal xidaa anni hunaka asiru. Di ngeen a njort ni man prisonnier la ci man duma prisonnier. Maam Cheikh Ibrahima Fall ganale sëñ Tuubaa ba ci ëllëg sa mu ne ko may naa la kër gi Fall Mbàkke Balla. Sëñ Tuubaa ni gees sëñ Balla ci roog maam Cheikh neen may naa leen ko. Parce que sëñ Tuubaa soxlawul ci réew mi dara, bu fi soxla woon kenn du bari leen. 1921 lañ ko jëlee Njaaréem ni dañ ko bëgg a décorer tubaab yi. Keroog mag ñëpp tëdd ci raay bi ni bu fi nar a jaar xanaa ñu faatu. Maam Cheikh Anta ku bëggoon sëñ Tuubaa la ca kennal ko. Tubaab bi bu fi musaan yàgg sax ba yàgg xaalis xaw a manqué, dañuy créer sëñ Tuubaa problème. Maam Cheikh Anta jël avocat ñu bàyyiwaat ko fi.
Cey.
Keroog moo wut oto bu ndaw, ñu daaneel sengee ca ginnaaw kër gu mag. Sëñ Tuubaa dugg ci ñëw Ndakaaru, ñu dalal ko défoncé kër sans caam.
Défoncé.
Waaw, keroog tubaab bi dañoo yëkkati médaille bu mag Ñu ko dañ la ko bëgg a décorer, muy lu tax loolu? Ñu ne ko dañoo bëgg nga jiite Afrique de l'Ouest sëriñ si. Dafa bañ. Bu nangoon ba tey coow dina am.
Ndeysaan.
Waaye daa xam li xew. Sëriñ Tuubaa ni leen bàyyi leen maag sama borom, yéen li ma bëgg amu leen ci dara, te li ngeen yor dara laaj ci bëggut, bàyyi leen maag sama borom, lu dul falug Yàlla dafay jóg. Kooku bëggul ci réew mi dara.
Billaahi.
Jël ko ci ligne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ñu ngi ziyaare bu baax a baax.
Waaw sëñ bi, naa def waaye sëñ Xaadim.
Sant Cheikh Ibra rek.
Ñu ngi lay siyaare waat bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, na ngeen dafa coono yi.
Tur bi naka la?
Modou Fall Tefes.
Sëñ Modou Fall.
Tefes, taalibe Cheikh Abdou Aziz Fall.
Taalibe sëñ Abdou Aziz, suñu jàmbaar ji.
Waaw, ñun ñoo nekk foofu ci daayira Tefes bi.
Daayira Tefes, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu sëñ Mor Touré moomu.
Sëñ Mor borom Mbuur.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare.
Ndeysaan.
Xam naa ne bu ma ko nee Naar Baro sax war na koo xam, man rakki Naar Baro laa.
Rakki Naar Baro, yow de ci kër gi nga bokk.
Waaw, yow sëñ Xaadim moom miin naa la bu baax ci sunu kër fii Médine.
Ndeysaan, dëgg la de.
Maa ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare sëñ Saliou moomu.
Sëñ Saliou, ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla xam-xam bi rafetlu nañ ko.
Ah, bàyyil ma bàyyi la ak Sëriñ Saliou.
Wax dëgg Yàlla wax ji murite na.
Ndeysaan.
Te ku ko dégg rek di nga ci jàngataat lu baree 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 bare.
Alhamdulilah.
Kon ñu ngi rafetlu plateau bi bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Nga xam ne lépp rek ak jàngataat la.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla ak jàngataat la, te dañuy gën a dàgg ci taalibe.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla lépp ab murit moom lépp lu koy gën a dàgg ci taalibe rek tawféex la. Kon ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax. Sëñ Mor moom damay daaneel nag, am na ñaan bu sëñ Naar daan def fii ci kër gi, daan na fi ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, waaye saa bu yëkkatee baatub laa ilaaha illallaah daal daanaka damay daal di lox fi ma toog, barki sëñ Fallou.
Sëñ Mor yëkkatil ko.
Laa ilaaha illallah.
Tey.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. Bul ko na sawru maam Seynabu Jaawaay. Fall bu guddee jaani fandeew. La
Ah, bëgg nañ loolu, bëgg nañ loolu waaye sëñ Mor, bëgg nañ loolu, bëgg nañ lool wax dëgg Yàlla. Ñu ngi kontaan bu baax, Yàlla na Yàlla gën a wéral cëri, wéral baat bi.
Jërëjëf sëñ Modou Fall.
Te bàyyi leen fi sunu kanam bu lu baree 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 bare.
Amin, amin Fall.
Li ngeen na ma liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, Yàlla kattanal leen ba ngeen àggale ko ak seen sago.
Amin Fall.
Jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax sëñ Xaadim.
Jërëjëf.
Yéen ñi leen sëñ Aziz Fall fonke woon moom. Moom bir nañu ñun ñëpp. Bir nañu ñun ñëpp ci 4 mars yi mujjee def koro bi ngeen di siyaar sëñ bi, ñu ngi toog.
Ndeysaan.
Biir kër Mbay Jàmme foofu ci Coose.
Wax nga dëgg de.
Wax dëgg Yàlla fi leen sëñ bi tegoon moom kawe na. Kawe na lool. Te loolu yéen a ko wane.
Dëgg la kay.
Dëgg Yàlla yéen a ko wane.
Jërëjëf sëñ
Kon ñu ngi leen di ñaanal rek gudd fan ak wér.
Jërëjëf sëñ
xéwal gu baree bare rek.
Jërëjëf.
Barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Amin.
Kon jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu ngi tuub bu baax mbokki taalibe yi, day yàgg ci téléphone bi lool, waaye Mbour TV dafa dugal bii bu rëy. Serigne Saliou Alxuraan déplacé ko yombul. Su ma jumul tey la première télé Mbour invité gan gu tedd gu mel nii muy Serigne Saliou Alxuraan. Kon bu amee rek ñun ñi présenté émission bi dañuy am yëg-yëg bàyyi ko mu doxal, moo waral téléphone bi. Ñi ngi tuubaat bu baax, xam ngeen ni ci lañ bokk, waaye ku woote rek incha allah dinañ la jël. Serigne Saliou, kon ñu bàyyi la kàddu gi rek nga continuer.
Waaw sëñ Xaadim, maa ngi woon ci sëñ Tuubaa. Soxlawul ci réew mi dara lu dul nit ñi jub, looloo ko fi doon.
Nit ñi jub.
Waaw, murid yi baax rek ko fi doon.
Ndeysaan.
Ak jariñ jaam ñi adduna ak alaxira. Dana wax ni bu fekkute li may jariñ nit ñi, nee na génn guddi mën naa ko bañ a fanaan ci àddina.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziare.
Sëñ ñu ngi ziare bu baax.
Alhamdulilah.
Wala coore yi.
Ñu ngi ziare bu baax.
Suñ bàyyi loo Touba campement.
Ah, sëñ Baye Lo, waa kër Serigne Babacar Lo ñooy woote noonu bu campement.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax di la jaajëfal.
Di siyaare suñ biir yooyu topp plateau bi.
Sëñ Saliou Alxuraan.
Ndeysaan, suñ si Alxuraan.
Ndeysaan.
Nga xamante ne waa Touba campement moom miin nañ ko lool, miin nañ ko lool.
Waaw, bu yàggul rek, bu yàggul rek la Waaw, wax nañ ma ko tey jii.
bu yàggul rek ñëw na fa, ndeysaan. Ànd ak suñu mag ñoom sëñ Thierno, ñoom sëñ Maam Modou.
Ndeysaan.
Ànd ak sëñ Maam Mor moomu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu teewlu ko mu waxtaan waxtaan moom solo.
Ndeysaan.
Siyaare suñu jëriñ jóg toog ci plateau bi. Serigne.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax moom it.
Ndeysaan, sëñ Ibrahima.
Lu waxtaan loolu yow moom da nga suñu waay.
Ndeysaan.
Moom day suñu waay, day kenn si ñun.
Baye Ibrahima.
Dañ siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, suñu Baye Ndiasse mi ngi nii ànd ak ñun teelu jotaay bu baax a baax.
Ndeysaan, sëñ Baye Ndiasse.
Rafetlu sëñ Saliou ci xam-xam bu Yàlla bi, ndeysaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Rafet lool.
Alhamdulilah.
Ñu ngi teelu xaar bu baax a baax, ñu ngi teelu di ci am.
Waaw, ñu ngi lay santaat bu baax nag, Baye Lo, di la gërëm.
Waaw waaw.
Ndax gàmm gi rek nga nu yóbbu ci sëñ Babacar Lo.
Ndeysaan.
Ca barab ba ñu siyaare Baye Ibrahima Cubb jàmbaar ja, siyaare sëriñ Babacar Lo balum rey say gileem reere ngaasi ngaari ma sambay loo ji.
Waaw, Fall.
Waaw, nga yóbbu nu fa nag ñu am lu nu yëg.
Waaw Fall.
Ñu wëlbatiku nga yóbbu ñu sëriñ Cheikh Kumba, sëñ Cheikh Makhtar Lo.
Waaw.
Mu ne ñu boo fi yendoon dinaa la sàtt ci sëñ Babacar Lo ba nga fees. Waaye na nga fi dellusiwaat.
Incha Allah.
Te loolu lépp sa mbaaxa rek. Baye Cheikh Diané ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw waaw.
Ndax fédération Mame Cheikh Ibra Fall boobu bu mag bi nekk Abidjan, te Serigne Madiaye jiite ko, Baye Sène Gueye, ñun ñoo bokk nekk ci di liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Muy ku baax, gëmul ku du sëñ Babacar Lo, yaakaarul ku du sëñ Babacar Lo.
Waaw.
Kon Baye Lo, ñu ngi lay béggee bu baax, di ñaan turu Yàlla wi, Yàlla na Yàlla yëkkati la ci.
Amiin, ñu ngi lay
Lu baax lii ngay seere ci sëñ Saliou alxuraan moom noonu la mel.
Ndeysaan.
Xam nga TFM, Sen TV, 2STV, télé yëpp miin nañ sëñ Saliou alxuraan.
Waaw.
Waaye tey ñun waa Mbuur bi ñu ko soxlaa, dafa bàyyi lépp ñëw ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Waaye nag lebal nga ñoo xamante ni ay gor lañ ci bis yaa ngi ci kanam.
Waaw, baax na.
Département bi incha Allah Serigne Saliou alxuraan dina fi saf sàpp nag.
Waaw, xam nga sama Baye Ndiasse, sama Baye Ndiasse.
Waaw, bisimilah.
Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, Baye Ndiasse.
Waaw, ñoo ngi leen di bëgg de.
Waaw, sama Baye, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, sama xaalis bi yëpp day wax dëgg Yàlla neex na lool de.
Ndeysaan, lépp Serigne Saliou la rek.
Waaw, Yàlla ngeen daje tawfeex sëñ bi.
Amin.
Yàlla li moom Baye Fall amul lu may nii rek.
Amin.
Waxtaanu Cheikh Ibra moom wax dëgg Yàlla benn Baye Fall du ci doyal.
Ndeysaan.
Ñun moom dañuy wekk waa kër sëñ Cheikh Ababacar Lo.
Waaw, sëñ Babacar Lo day moo tax émission bi yaa ngi tey.
Dañ cee judd yaru ci màgg ci.
Ndeysaan.
Te ci la ñuy faatu bu soobee Yàlla.
Cey.
Kon nag ñun moom wax dëgg Yàlla ku ñu waxtaane Cheikh Ibra moom duñu bu doon bët bu doon dem bët set it ñu ngi toog di leen déglu rek.
Cey.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla faj seen i aajo, faj suñu aajo, ba yàgg bépp jullit.
Amin.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Amin Fall.
Sëñ boobu waxtaan moom sëñ Sall moom dal waxtaan wi neex na lool.
Waaw, kenn la.
Yàlla Yàlla yokk ay leeram, yokk ay xéewalam barke Borom Tuubaa.
Amin Fall.
Bëgg nañ ci yéen lool.
Amin.
Yàlla na sëñ bi bëgg ci yéen barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Baye Ndiasse. Jërëjëf Baye Ndiasse. Doon kenn ci kër Serigne Babacar Lo, doon woote ci campement Ngexo, ànd ak Serigne Baye Lo. Ñu ngi siyaare soxna Fatou, soxna Kiné, ñu ngi koy siyaare bu baax ak waa camp ak yëpp rek. Sëñ Saliou.
Waaw.
Ñu bàyyi la rek nga continuer.
Waaw. Kon maa ngi tolloon ci sëñ Tuubaa ak ñëwam Ndakaaru, Cheikh Ibra gane la ko pare may ko kër ga. Sëñ Tuubaa ni gees ni maam Cheikh Anta ak sëñ Balla Coro may naa leen ko. Maam Cheikh Anta ni sëñ Balla Coro mën ngaa jël sama wàll. Sëñ Balla Coro moo ko jaay fonction publique ba pare dem dëkki Mbar.
Sëñ Balla Coro moo ko jaay fonction publique dem dëkki Mbar.
Waaw, kon ñooñu Mbar amul courant, amul dara, mu dem dëkki fa.
Ndeysaan.
Ak nam sooyee ak Ndakaaru di ville, lu ne man faa xew ba ëllëgee. Mu am géej, am lépp, mu dem dëkki fa, dem dëkki Mbar. Waaye sëñ Tuubaa jóge fa dem Ndar, jóge Ndar ñëw Louga, sëñ Cheikh Thioro la fa doon seet rakkam. Jóge Louga ñëw Kokki, sëñ Omar Gueye ñëw indi sëñ Basiru. Waaw, sëñ Tuubaa dem na géej juróom-ñaari at mu gane jamono ginnaawam gisagu ko.
Moom la Baye Moussa Ka naan sëñ Omar Gueye moo ko jëlee Kokki ci diggal Cheikh Bamba doon a sakki.
Doon a sakki, waaw.
Ndeysaan.
Indil ko sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee sëñ Abdourahmane di ko mi ko doon jàngal moo tontu keroog sëñ Tuubaa dana ko Basiru sa bindub tey ni ko la xadd radiyee lay jàng suuratu Fath.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka nee na keroog sëñ Tuubaa dañuy teqet ree, nee na keroog daam dañuy teqet ree ni Yàlla gërëm na ma ñëw gërëm leen ndax fii Basiru toll. Muy la xadd radiya.
Cey.
Nee na muy ba waajal leen fas ñu dem. Sànnu si la façon dem fa la façon woore.
Tollu 5 fani koor ga ca kori ga, 9 fan bokk.
Ban fas la yéeg bis boobu?
Sëñ Mut Samb mi doon woote, fasu maam la sëñ Tuubaa yéeg, ndax ñëpp ñëw indi seen fas. Sëñ Amar Samb ni sëñ Tuubaa ni ana fasu Amar Samb, ridallahi la tudd, ngërëmul Yàlla ci laay war.
Sëñ Amar Samb.
Sëñ Amar Samb bi sëñ Tuubaa door sëñ Tuubaa daana fa jiite naafila, naafila goo xam sëñ Tuubaa ci naafila ga lay bokk.
Mooy maam yi sëñ Mut Samb mi doon woote.
Waaw, ca kaamil lay naafila. Ku jàmbaare la woon. Ci la war ci fas yi ñëw ba ci buntu dëkkub Sànnusi bi, am ku ko dogale. Sëñ Tuubaa ak fonk nitam, ne ko Mbàkke kaay dal sama kër. Mu ne ko loo ci jublu? Loolu ak nite la. Man kër Siré laay laajte. Mu ne ko sama kër daa rafet lool, ca Siré këram dafa ñaaw, maanaam këram daa ràpp.
Sëriñ Siré Lo.
Sëñ Tuubaa ne ko waaye Siré bu këram ràppee xol ba daa sàkkat ndax sama jëma ca nekk.
Cey.
Bu la neexee nga yëkk sa loxo waat ci Yàlla ni képp koo gis mu nit am dara mu ko iñaane, xolam sëñ Tuubaa nekku ci, dañ ko ko tuumal.
Billaahi.
Waaw, nit koo dégg mu toog ci boxaaba di yàq doomi jaambur, bu la nee sëñ Tuubaa laa gëm, nee ko du dëgg. Sëñ Tuubaa koo ko gëm mu ne sa xol, damay faral di wax ni sëñ Tuubaa ci xol dara ayib doo ko am, lu waaye am nga yéene ko ko, loo am bokk kook nit ñi. Sëñ Tuubaa ci xol doo mën a bon sax. Sëñ Tuubaa ñëw ba ci biir kër gi, ndaw li woo sëñ Siré, am na ko lay woo, mu toog fekk daa jàpp kurus ñetti yoon. Ki mujj ñëw dane ko sëñ Siré ki lay woo de lu weex la sol, kanam nga rek mooy feeñ, ànd ak mbooloo mu bari, ci fas lay yéeg. Bi mu jugee tànk yi daa jaxasoo, day ram ba ci dégali fas yi. Ni mu ta sigg xool sëñ Tuubaa ko kenn dawul sigg xool ko, bu la xoolee nga sa gàtt peru bët bu weex tar la yoroon.
Ndeysaan.
Tuñ ma dafa jib ba pare mu xeereer, ku mu waxal dalay déey. Sëñ Tuubaa du xaqataay, du tàllal tànkam, du toog ci jublu lu fudul penku, du wokkatu, du xesanu, du jay nit, du xaste, du jëw. Ku mu siqal teraanga dina la jariñ.
Ndeysaan.
Xàmmewuli noonam, ndax sëñ Tuubaa koo xam ne dafa wax ni salimtu minal ahdaa yi, sama noonu yëpp jekk mucc naa ci ñoom. Dam yàgg mu ni xaartu bil ahdaa, dama leen a jekk ko ma nee la mën a jekk li.
Ndeysaan.
Waaye mu ni afawtu anil ahdaa yi, jéggal na leen. Am na ñu ko gëmut naan ndax jéggal na leen, daa bëgg wut plan B. Mu ni déedéet, xafawtu wa ci lay ma saf fi këlkël yi, xol bu sedd guy la leen jéggale. Kooku sëñ Tuubaa amut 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 gàkk, amut sikk.
Ndeysaan.
Yàlla musu ko corriger, lam yan uni sajrun wala waxiitu la wax. Yàlla musuma jàjj, musuma ni Ahmadou Bamba lu tax nga def erreur bi. Moo tax loo mës a bind nangu na ko ca man, loo mës a wax dëgg la. Bayin leel ak kas fan laay faarixu nii kama kasaf lay lay tibyaana. Kooku amut ku mel ni moom. Mu ni Siré, sëñ Siré foo may dalal? Sëñ Siré loo sànni na bu yomal xeyaame Yàlla mu yor ci teraanga ni mu baree, waaye Yàlla naa fa gis lu may dàq lii ma sëñ Tuubaa wax. Siré foo may dalal ji, ndax ni mu def ci sama xol bi.
Sanna la Bamba woore weeru kooro, booba la fay jaare na mag tàngoor wa. Sanna la Bamba woore weeru koor wa, booba la fay jaare na mag tàngoor wa. Sanna la Bamba woore weeru koor wa, booba la fay jaare na mag tàngoor wa. Sanna la Bamba woore weeru koor wa, booba la fay jaare na mag tàngoor wa. Sanna la Bamba woore weeru koor wa, booba la fay jaare na mag tàngoor wa. Sëriñ Sira Lo borom Sanoose, sanna la Bamba woore weeru koor wa, booba la fay jaare na mag tàngoor wa. Ba yaqarak naga gërëm la daalay ndaa daata muy door. Sëriñ Sira Lo borom Sanoose, Sëriñ Sira Lo borom Sanoose.
Jërëjëf Baye Mor Serigne Saliou. Te ku ne xam nga ni dugg nga sànn war a ñëw kër Galaay Jaw, dem Màkka Samba Baabu, dem Daaru Salaam, dem ci Maxa Mbakol. Waaye nag match boo gis, Baye Ibrahima, am na prolongation. Te ku ne xam ne ni ñun waa Mbuur bokku na woon, Serigne Saliou moo ñu ci boole. Te émission bi dafa am lu ñu jagleeloon Serigne Saliou, te waxtu bi mi ngi tënk. Te xam naa dañuy ñëw ci Serigne Saliou ca Mbakol démb ci Maxa lu ko waral soxna Fat Jaxate, Serigne Saliou ñan la bokkal, ñëw ci xel kom tuuti rek ñu doog wàcc jotaay.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Li waral ci ma xam mooy saa xawar Fatma mi maami sëñ Saliou, bu amutoon sëñ Saliou mën naa bañ a am.
Moom saa xewar.
Ndax ñamanoon ci ceddo kat ren seeni sët a mën ci diine.
Ñamonoon ci ceddo ga.
Seeni sët a mën ci diine.
Ci sëñ Tuubaa.
Saa xawar Fatma dafa jikko mu yàgg mu dem seeti Maxtar Dumbe.
Xaaral ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziare.
Sëñ Xaadim.
Ñu ngi ziare bu baax.
Maa ngi ziar bu baax. Ma Anta Sarr.
Ma Anta Sarr.
Maa ngi lay ziar.
Ah, kooku sama xarit.
Ndeysaan, ñu ngi ziare bu baax.
Mbaa yaa ngi am tawfeex? Maa ngi ziar sama waajur ndeysaan Serigne Saliou Seck.
Ma Anta, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw.
Maa ngi koy ziar bu baax, maa ngi Sarr Mbour. Di ziar sëñ Mor Touré moom tamit.
Ndeysaan.
Di ziar waa plateau bi yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Bisimilah.
Maa ngi lay ziar, sëñ Manta.
Sëñ Xaadim.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax te di la ziar bu baax, di la ñaanal émission bi suñu borom dolli ci tawfeex.
Amiin Manta.
Ndeysaan, sëñ Saliou moom sama waay la lool, ju baax, ñoo bokkoon daara.
Waaw, ba ma wootee rek mu ni sama
Saa yu duggee ci dëkk bi daf may nemmeeku.
Dëgg la de.
Waaw, maa ngi koy ziar di ko ñaanal suñu borom yokk xam-xamam.
Naka place ba?
Waaw, ñu ngay sant bu baax te góorgóorlu.
Waaw, noonu da nga di nga ñëw bokk ci sponsor yi, incha Allah.
Waaw, ndeysaan, ak saa.
Waaw, daara ji moom daara yi daaray donga la.
Wallaay ndeysaan, ak saa.
Jëmm ji nga gis mu toog, Ibrahima Bey, moom moo sponsorisé émission bi.
Ndeysaan.
Di tapisserie bu mag, incha Allah dinaa la jokkale ak moom. Ngeen
Ndeysaan, incha Allah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, sant nañ bu baax a baax te di la ñaanal yow it suñu borom yokk la ba nga wér bu baax a baax. Defal la ay xéwal yaatu sax.
Amin Fall.
Waaw, noonu lañ koy ñaanale suñu waajoo yi Serigne Saliou ak Serigne Mor ak waa plateau bi yëpp.
Sëñ Mor borom Mbuur, ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal télé bi, di ñaan suñu borom dool leen tawfeex yaatoo yaatu.
Alhamdulilah.
Ci barke Serigne bi.
Jërëjëf Manta.
Jërëjëf, kontaan naa lool, jërëjëf.
Jërëjëf, sant nañ bu baax Serigne Saliou, mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ndax xaritam nga, ar bu duggee ci dëkk bi di la nemmiku, mu nekk ci plateau bi, nga woote ngir jëmmi sëñ Tuubaa, ñi ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal soo fan. Nga ni sëñ Saliou, Saaxewar Fatma.
Moom mi doon woote ñoo bokk fu ñu jàngal Alxuraan.
Yéen a bokk daara ju ngeen jàng.
Maa ak ñetti gaynde yi toog.
Ak sama jëwriñ yi. Moo tax ñi ngi bàgg rek.
Tubaarkàlla, ay jàmbaar la.
Ñoom ñi ngi bàgg rek.
Ñu baax lool, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, lii ñu def rek maanaam ak oyof la.
Moom mi doon woote bàyyi la ci ñi toog nii. Waaw, kon Sot ceeg def ci la.
ndeysaan. Dëgg la de.
Ndax ñun suñu xarit démb ya ba tey ñun ak ñoom bàyyante wu ñun ca ñii ni ma leen fonke ma ko sama mbokk, ndax dañoo bokk di sàkku alxuraan.
Ndeysaan.
Te booba léegi lépp rafet, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amin, amin.
Ñoom ñëpp ñu ay responsable waroon na fekk ñu tëddi, waaye bëgg Serigne Touba moo tax fu ñëwee ci dëkk bi ñu ñëw. Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex, ngeen bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi.
Amin.
Ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Saliou.
Maa ngi ci Serigne Saliou, ma ni.
Waaw, nga ni maanaam Saaxewar Fatma moo waral turu Cilmaxa.
Waaw, Saaxewar Fatma dafa dem ci Maxtaar Ndumbe Jóob ni ko damaa bëgg a dugg ci lislaam.
Maam Maxtaar Ndumbe.
Ma cedd gi ëpp na.
Ndeysaan.
Mu ne ko baax na, daal di koy tuubal. Ni ko ñaata dëkk nga yilif? Mu ne ko yilif naa 30 dëkk ci Kajoor, ñëpp sama ndigal la ñuy déglu. Mu ne ko léegi buntu kër gu nekk demal taxaw fa nga yelwaan fa. Xam nga dem ba yàgg ñu ne ah, buur de daa mel day yelwaan léegi. Ah, xam nga loolu da lay yéem.
Day yéem buur ni mu
Daraja ji mu am.
Comme Macky Sall rek nga jëloon ko de di ko yelwaan
loo. Ah, yilif ay dëkk xëy di yelwaan ña nga yilifal. Di nga xam ne yow mi tuub nga.
Billaay.
Ndax nit da daan tuub nekk intérêt tax mu tuub. Boobu nag dañ koy ne da ngay wane ni tuub gi di tuub ak intérêt. Mu dem sañcub dëkk tudde ko Cilmaxa naa ci lépp lu bon dootuma ko defati. Ñu muy Cilmaxa Mbaakol ànd ak soxnaam dem.
Cilmaxa naa ci lépp lu bon.
Waaw, dootuma ko defati. Mooy gumba naa ci lu bon.
Turu Cilmaxa Mbaakol.
Mooy turu Cilmaxa gi. Mu dem tawloo fa Madu Yàlla. Madu Yàlla moo jur Sàmba Maram Xaya, ma paate aram si la sump ca ñaxal, Ndaak Fall si la libaas, soxna Jeng si la libaas, soxna Faat Jaxate mi wajuru Serigne Saliou Mbacké. Moo tax ma ni la Saaxewar Fatma bu tubuloon sëñ Saliou mën naa bañ am. Waaye sëñ Tuubaa gis na ci moom bu tuubee ak njaboot gu baax dina fa am, faaw dina ko jëli. Ndax sëñ Tuubaa lu baax la bëgg, ca fa mu nekk mu fekk ko fa. Seydina Omar bun Xataab rek, avant moo dugg ci lislaam, bu ñuy julli dañuy nëbbutu.
Jubbantikul.
Avant moo dugg ci lislaam, lislaam bu ñuy julli dañuy nëbbutu. Ba mu duggee rek la lislaam noppee nëbbutu ci aw yéefar roona ba muy ñëw ci lislaam. Sëñ Tuubaa nee na moo tax dina tedd bihi tazza diinul Mustafa is yu zanza u. Waaw, moo tax may la ñamanañ ca ceddo gi seeni sët man ci diine.
Tey.
Sëñ Tuubaa nag am, sëñ Saliou nag am jom lool. 1915 la gane jamono ca Njaaréem.
1915.
Soxna Fat Jaxate waajuram wu jigéen ab jàngalekat la woon, ndax soxna Mati Jaxate mi waajur sëñ Moussa Saliou nee na moo ma jàngal téere Masaalikul Jinaan.
Soxna Mati
Jaxate muy waajuru sëñ Moussa Saliou. Sëñ Abdourahmane Jaxate mooy baayam. Sëñ Abdourahmane Jaxate ak soxna Fat Jaxate ak sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Mbàkke Jaxate ñoo bokk ndey ak baay, ak sëñ Alsaan ak sëñ Abdoulaye. Sëñ Mour Asa Jaxate ay seen baay ca Mbàkko la. Seen yaay tudd soxna Jeng si la libaas, di doomi libaas.
Waa Mbakol lañ.
Waa Mbakol lañu, waaw. Ba ci sëñ Muntaxa mi sax ay Mbakol Mbakol lañu. Sunu xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér.
Amin Fall.
Ndax Binta Jaxate mi waajuram Mbakol la dëkk, moo ko sëñ Isaax ak sëñ Fallu ak soxna Fat Kiné. Waaye Serigne Saliou gane jamono 1915 ca Njaaréem.
Ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi tuub bu baax a baax a baax a baax. Waxtaan wi dañ bëggul di dagg rek, waaye ñi ci ligne bi ci lañ bokk, ndax soppay Serigne Saliou lañ. Loolu mënta ñàkk. Serigne Saliou dugal ci Mbakol.
Léegi sëñ Saliou bi ñu ko dalalee jàng 1915, sëñ Alsaan Jaxate ko jàngal, doomi jàmbaar Jaxate la.
Doomi jàmbaar Jaxate.
Sëñ Saliou nag mbokkam yëpp nag sëñ Tuubaa yi seen sëriñ.
Mbokkam yëpp.
Maa ñi nijaayam yi ñëpp sëñ Tuubaa leen yaroon.
Cey.
Sëñ Mbàkke Jaxate daana yenni sëñ Tuubaa kawaram di ko wat. Sëñ Amsatu Jaxate sëñ Tuubaa daana diisoog moom ci lu baree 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 bare. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na sëñ Tuubaa at mi mu nelaw sax wax na ko ko, ndax dañuy door a sëñ Tuubaa ginnaaw kii la nelaw, ginnaaw sama xarit. Waaye nee na dañu ma Mbàkke, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma mbaa xam nga ni wërsëg yi Yàlla war a séddale ren man bokkuma ci. Ne moo tax ma xam ne day gën a dina. Waaw, amoon nañ wàcc waay sëñ Tuubaa ñoom. Sëñ Abdourahman nag moom Mbaakul la féetoor, moo jur soxna Mati Jaxate mi waajur sëñ Musaa Saliou.
Ndeysaan.
Ay soxna Mati nee na soxna see ko jàngal Masaalikul Jinaan. Soxna Faat Jaxate nag waajuru sëñ Saliou daa nekkoon jigéen ju baax. Ni koy jàngale Masaalikul Jinaan ku baax nga ci jigéen. Jige woon sëñ Tuubaa lool nag. Mus naa wax ni man de damaa waaru léegi ku jug ñu ni ko murid saadix nga. Te man de bi may nekk njaareem ci sa bàjjen yi ne woon ci njaareem, mus naa gis gone gu jigéen gu dugg ci néeg génn góor ca seex ya ne woon ca kër sëñ Tuubaa ca donge bi sëñ Tuubaa yi dem jàkka ja dajeeg moom ni ko looy wut ci néeg diw bi? Mu ni ko dama doon fóotal bàyyi diw ay yére. Sëñ Tuubaa ni ko ana xale bu jigéen dugg ci néeg góor, daal di wax ne nañ ma yëkkatil néeg bi sànnil ma ko tonni suuf si yóbbu ko ci ginnaaw Jurbel. Daal di man de gis naa ko ci kanam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa def ko sama kanam. Kon de léegi murid saadix yomb na, ku jug ñu wax la ko. Ca gis naa mu def lii. Soxna Faat Jaxate nettali loolu. Waaye mu doon jàmbaar loolu moom mii. Sëñ Abdul Xudoos la bokkal ndey ak baay sëñ Saliou.
Sëñ Abdul Xudoos.
Ak soxna Tahira ak sëñ Abdul Baaxi.
Abdul Baaxi.
Waaw, ñii la bokkal ndey ak baay. Sëñ Alsaan Jaxate mi ko jàngal tamit nee na bi koy jàngal Touba fii kër Seex bi te nekk ci Yàlla, sëñ Saliou nee na moo nekkoon suñuy tool, ñuy ja boole jàng ak liggéey. Nee na boobu njaareem neex na lool, xéwal gi bari fa ndax sëñ Touba nga fa. Te ñun nee na ci Touba gi ñu nekk diggante njaareem ak Touba xam nga ne soriwut. Te nee na bu koor goo xam ne bu doog jotee benn ngëbu baraay la ñuy dogoo ak kibéeru satala. Te sunu bàyyi ngi dund, waaye sëñ Touba yëg na métti waaye moo bëgg ñu tumranke.
Ngëbu baraay kibéeru satala.
Waaw.
Cey.
Nee na moo bëgg ñu tumranke ngir am xam-xam, ngir am diine.
War nañoo sant.
Ku bari jom la nag.
Moom sëñ Saliou.
18 at nga sanc daaray got ak xabaan.
18 at.
Waaw, 1915 la gën a jamono, 34 la sanc daara. Loolu fi la jom yem. Bari xam-xam lool, musul nangu ku sàllalu doomu aadama. Turu sëñ Tuubaa dawul bëgg nit di ko tudd ci ay caaxaan. Daana wax naa léeg-léeg nga gis nit mu yées ci moromam lool, day tudd sëñ Tuubaa ci lu ko jarut, moo tax day yées. Nee na kooku day fenn lañ ko war a woowee, boo demee géej nar faa la, boo amee lu la dimbali sax jarut woo wala benn doy na. Ndax warmal sëñ Tuubaa, ndax warmal ko.
Ñu jël ko ñëwaat. Asalaamaaleykum.
Li xaadatil wujud wal masaali.
Ndeysaan.
Tey wal jibbi way di saali.
Ndeysaan.
Jërëjëf Serigne Touba. Serigne Touba kenn xamul lu mu doon.
Alhamdulilah.
Serigne Touba.
Ndeysaan.
Kenn xamul lu mu doon.
Ndeysaan. Kooku di woote kan la? Ndeysaan, moom daa dugg si rek sant Serigne Saliou. Serigne Saliou da koo daaneel. Waaw, nga ni 34 la sanc daara.
34 la sanc daara. Got ak xaban. Sëñ Laata tax mu am kër Touba.
Sëñ Abdou Lahat.
Mooy këram gi sëñ Laata ko jox. Waaye moom ci àll ba la nekkoon di jaamu Yàlla, lu mu yor jox doomi sëñ Touba yi. Man da mos naa woo seen sëñ Touba yi benn bis ni leen yéen de war ngeen a def lu ma wax digal ngeen góorgóorlu ci, ndax seen baay yépp ma gërëm, lu ma am jox naa leen ko. Seen baay yi jóge fi mu des ak sët yi, addee ji mu leen daa jox seen baay yi di leen ko jox ginnaaw gàmmu, waaye at mi mu nelawee ginnaaw korite leen ko jox, ndax xam ne du fekk gàmmu.
Moom Serigne Touba yi.
Waaw.
Cey Serigne Saliou. Cey.
1891 la sanc daara xel mi. 1891 la ko sanc. 2500 kilos lay sóor bis Yàlla sàkk, loolu kenn mësu ko jëf ci diine.
2500 kilos.
Waaw, loolu ñaata ton la?
Billaahi.
Ay doomi jaambur yoo xam ni ku feebar yaay faj, di leen jox ñuy dund. Moo tax mos naa dongo yi ni leen yéen de waru leen a taxaw ci buntu kër kenn defee yalwaan, ndax bëggutoon dongo bi yalwaan.
Moom Serigne Saliou.
Waaw. Moo tax sëñ Ablaye Diop sama góor gu baax, Yàlla Yàlla yokki leeram, nee na dongaam bu yalwaan ca daara ja daan nari caaxaan, daaraamee noo jaan seen ñam ya neex na.
Moom sëñ Ablaye Diop moo wax loolu.
Waaw.
Ndeysaan, mu ni.
Nee na dongaam bu yalwaan daan nari caaxaan, daaraamee ñoo daan seen ñam ya neex na.
Cey sëñ Saliou.
Dongaam bu yalwaan daa nari caaxaan.
Jëlal micro bi.
Daam ya moo daan seen ñam ya neex na. Sëriñ Saaliw donga ba yalwaan daanay caaxaan, daaram ya moo daan seen ñam ya neex na. Sëriñ Saaliw dongo yi tey jii ñëpp a ngi jooy, murit yi tey ñëpp a ngi jooy, yëgali gi tey fépp a ko jooy, fépp a ko jooy, bu leen di woo di ndax amatul Sëriñ Saaliw. Dongo yi tey jii ñàkk nan mañi kasaaka ñàkk nan fu ni jëleete waaja daan fa bi gone ki tantamal àdduna yaa ko mën a war. Xamoo lu baax, xamoo waloor lu wee taxaw na nga ko war saw melakal amul solo. Cheikh Saliou weetal nganu sa dem gi daal jaaxal nanu. Yow laa nu xam nga dem ba noo fu ni jëlee te xel mu dal.
Jërëjëf sëñ Mor Touré, yàlla na Yàlla guddal saw fan. Serigne Saliou, yàlla na Yàlla yàggal la fi, ndax sagub yoonu murit nga. Waaw, xam tey plateau bi maanaam ñëpp a daanu, sama gars yi ma jàkkaarloo ñoom àgg nañ, ndax ñoom ñi ngi bàgg rek. Ñi ngi siyaare bu baax Baye Ngom, ñi ngi koy siyaare bu baax, yónnee nañu message di ku baax, di jàpp ci émission bi, di ñu ñaanal, di nuyu baax suñu bàyyi bopp góor gi yar ma deer ca Njabu Fall. Ku ne xam na ni waxtu yi fatu na, waaye li doon yéeneem topp ñu ci Facebook bi, njabootam gi nekk ci dëkk bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Bàyyi yar ma deer, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jaajëfal. Lu ñu nekk rek ñu ngi ciy jàppale, di ñu dimbali. Di siyaare bu baax sëñ Fallou Mbacke, di siyaare bu baax sëriñ Jili mu sëñ Modou Ablaye, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare Baye Amar Mbacke Amidou, Baye Fallou borom gaawaan, bisam bi mi ngi ñëw, Sëriñ Fallou bisam mi ngi ñëw, dañ ciy ànd ak waa Mbour TV, ndax ñun fu nu ne njabootu sëñ Tuubaa gi ak Cheikh bi rek ñoo ñu ko bàyyi. Kon Serigne Saliou nga ni 1934 bi mu sañcee daara, waaye baa xam nga ñun waa Mbour bokkul woon, Serigne Saliou moo ñu ci boole. Ay bu Serigne Saliou jaaroon woon Mbour fu ñu jëm. Billaay na sëñ Moussa ko doon wax ca way we li tax Mbour xam naa di nga ci ñëw. Waaw, dañ lay bàyyi rek sëñ Saliou nga doxal ku am gëntaraani.
Waaw, moom de bi mu am Mbuur kër booba tut tànk la.
Moom sëñ Saliou.
Ndax li sëñ Tuubaa wax ni Saliou sama dooma si nun ni ko boo ma waxee noo bokk bàyyi ma may la sama kër ga ci Mbuur.
Ba xam nga ni kër gi ñi ngi jàkkaarloog moom soriwul.
Waaw, soriwul dara.
Mi ngi nii rek tout près.
Moo tax mu doon koo xam ni doomi sëñ Tuubaa yëpp ko gërëm ci lay ñëw. Ndax sëñ Soy bu da ko joxoon 100 dongo.
Cheikh Souhaïbou.
Xanaa nit bu la joxee ay donga moo la war di jox alal, waaye jox la 100 donga ca déwén sa mu jox sëñ Basiru 100 bëri goy cere boole ci 100 million.
100 bëri goy cere, 100 million.
100 million. Di jox doomi sëñ Tuubaa yi. Jumaa Tuubaa ji kenn mënu ko ci, ndax 1963 la ko sëñ Fallou inauguré, 100 ajjuma la ko sëñ Fallou jiite jumaa ji.
100 ajjuma.
Cheikh Abdou Khadir jiite ko 1247 ajjuma. Keroog bi ñu ko inauguré sëñ Fallou dañu ana Saliou Fat Jaxate, moom la ko daan wooyee wala mu di ko wax Saliou Njool. Moo dem doomi sëñ Tuubaa yi kenn sutu ko ci woon. Sëñ Saliou dugal YouTube nga xool ay vidéo am ak i photom, mbooloo mu toogal moo leen di sut, bu àndee dox moo leen di sut. Mooy bindu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla joxoon, walam yakun mu taama walam yakun mu kalsama bal faaxa kulla man sama min muntami la adami kaana yetolu kulla man ma shaa fii kulli saman wa kaana waasi'an xatan yadda ko bi tawasum. Bindam dafa digg doomu ca buy rey day muuñ, kenn musul gis bañam. Sëriñ Saliou ana Saliou Fat Jaxate ñu ni wooyu ko sëñ Fall daat ni mu ñëw mu ni bu ñëw duma ko inauguré, li ma jox ci jumaa ji bu ma ko xajaatoon fii am kàmb lay doon. 52 ans la am ci million la jox sëñ Fall ni ko joxel naa ko sëñ Tuubaa, damaa xam ak bëggam lu baax, bu fekkoon lii kenn du ko ci ëppale. Bi ci des mu ne ko joxel naa ko sama bopp, waaye yéene naa ci mboolem jullit sama million. Beneen million bi nag mu ne ko joxel naa ko ñu juddu sa ginnaaw ci du la fekk. Waaw, sëñ Fall bi mu nelawee jëfal na la ci jumaa ji. Yërmande ak mbaax gi ak bëgg gi mu bëgg yàq, waaye sëñ Tuubaa xam nga ni ñu dénk la yoonu sëñ Tuubaa yi nga dem ni dugal leen ci compte sëñ Tuubaa bi. Jàmbaare nii ñoo fa ne ay parcelles diggante mi fa toog.
May gas forage yi, waruma dëkk war a gasu dëkk bi, maa ko yilif ca teen yi, moo tax forage ci man la war. Wut ay tuyaux yu baree baree bari ñuy jàppale teen yi, ñu jàppale forage yi pour ndox mi gën a dox ci biir Touba. Doomi sëñ Touba yi wormaal wuñ ko wormaal, sëñ Soy bu daa ko seeti guddi, bu ñëwee këram fa la ñuy nekk ba waxtu fajar jot, sëñ Soy bu ñibbi. Sëñ Soy bi it këram da ko tolleen bunt boo xam ne sëñ Saliou rek a fay jaar, kenn du ko tëj. Te sëñ Soy bu ku ñàkkoon jot la, alxames ak ajuma la daan maye nit ñi di ko seet si, ndax alxuraan rek ci la nekkoon di jàngale. Waaye da ko wutaloon moom amaloo ko heure, heure bu la neex ñëw. Sëñ Basiiru noonu la meloon ci moom, te dina ko sax doom. Kër sëñ Tuubaa yi foo dugg fekk nga fa aw turandoom, ndax ni ñu ko warmaale. Moo leen njabootu sëñ bi moo ci gën a gudd fan, 92 ans la dund, mooy Muhammad. Aw turam rek tur Yàlla la jàpp, muy 99 Saalix. Ndax am na ku ko mos a laaj: yow de kañ la tuddee yonent Yàlla Saalix? Mu ne ko déedéet, man de sëñ Tuubaa Seydina sallallahu alayhi wasallam la ma tuddee. Waaye nag bettu kenn, ndax waajur bu baax ak baay bu baax ci sëñ Tuubaa ak soxna Fat Jaxate la yem.
Billaahi.
Ndax faaw mu bari teraanga. Ba pare daana wax ni nit bala nga koo dimbali faaw da ngay wàcc ba tolloog moom muy gone. Daana wax ni sàllaaw sama daara ji ku fi ñëw ca li ma bëgg nga nekk ci, loo fi bëgg di nga ko am. Te daana wax ni képp ku ma defar ba noppi ci moom, ku jël lu ñaaw teg ko ci dara, mel nga ni ku jël ngànnaay jëmee ko sama yaram.
Waaw, loolu ngay wax Serigne Saliou. Abdou Thiam, ku tudd Mbuur tudd Serigne Saliou, tudd Abdou Thiam. Sëñ Mbaye Diop dafay bàyyi ko dem siyaare ji Serigne Saliou. Mu ne ko Abdou Thiam, sëñ Saliou ni ko sans mos. Mu ne ko ba mu jógee ci àll bi ñëw ci taax yi, soppiwul aw doxin. Mu ne ko boo ne moon Abdou Thiam sans mos jàdd na wala soppi na doxin, yaa ngi mel ni ku ma tiim jël ab ràbb di ma ko jam. Moom Serigne Saliou moo seere loolu.
Moo wax loolu, waaw.
Ndeysaan.
Boo gisee may la bëggutoon dongom bu yelwaan yi, bëgg lu ma bokk ak dongo ji bu amul ñu muñ. Bis mu ñëw fekk dongo yelwaan yi woon, mu ñëw ni leen fu ngeen demoon? Booba ma ngay door a sañc xabaan ak bot wax du xel comme jege nay dëkk, ay dëkk yi xaw a ndax daa jege Cees ak Mbuur ak yooyu. Ñu yelwaani ci dëkk àll yooyu ñëw, bu mu ko yëgee daa leen a mere ni leen yéen de lu ma ñàkk war ngeen ko toog muñ ko ba ma dem ba ñëw. Xam ngeen ne su ma ñëwee dina neex, ndax bu ngeen xaman li ma def ci yéen du ngeen taxaw ci buntu kër kenn di ko laaj. Def naa ci yéen loo xam ne ku dul sëñ Mbàkke Madina yéen a ko gën.
Ku dul sëñ Mbàkke Madina.
Yéen a ko gën.
Cey borom Madina ak Bombali.
Sëñ Tuubaa sëñ boobu nag jamono boobu lay wax moom, ndax sëñ Mbàkke Madina ko gën amutoon.
Billaahi wallaahi.
Waaw, doomi sëñ Tuubaa yëpp ko seeral ak mbaaxam sëñ Mbàkke Madina. May wax ni moom rek bu amoon coono murit war naa tax ñu gëm sëñ Tuubaa nag mbaaxam gi. Kon sëñ Saliou moom noonu la meloon, doon jàmbaar lool nag, amutoon xaar ma Yàlla kenn nit. Bokk na ci defar gi mu defar Seex Béthio Thioune, da cee wane liggéeyub Sëriñ Tuubaa, fekk koo xam ni ak mbëggeel ko cofeel gum la toppee tax nga defal ko cër bu rëy bi ñëpp topp ko. Pourtant ay jamono daa nga dégg ku naan sëñ Saliou ma seexal da ñëpp déggatu leen ba mu des Seex Béthio de. Kon wóor na ni moom moo ko defar ca nëbbu ko réew mi. Waaw, moo ko defar may ko lu rëy rëy rëy. Moom nag daa mos a toog xel comme sëñ Saliou ni dongo yi suba dinaa leen neexal. Loolu nag bu ko waxee rek mooy da leen bëgg a toggal ceebu jën ndax dawu fa am. Ki mu wax ni ko boo xëyee na nga dabi oto jën bi, kooko naajee yow oto ba raw ko. Ñu ñëwee wax ko sëñ bi ni ko ah yow de dig ma teg gàcce, dongo yi damaa leen ko déggoon ci bëgguma tas seen yaakaar, tey de Yàlla naa mën a ubbi di leen xool. Waaye bi ñu demee waxtu añ jot, Cheikh Béthio gaare fa camion boo xam ne da cay duy ceeb bu bare bare bu mu ko toggal indil ko ko. Bi ñu ko dégg wax ko ne ah moom day fu ma nekk fekk na ma fa.
Ndeysaan.
Xol bi sedd guy.
Moom Cheikh Béthio.
Waaw, mu wax taalibe bi ni ko séddale ko.
Ndeysaan.
Ca ku bokk ci daara ji bu mu sukk, boo fekk ay dongaa fa ne woon.
Ndeysaan.
Mu di ko séddale di ko séddale ba mu yàgg benn waay sukk ci bool bi. Daal ni donga yi waaye yéen moom am ngeen xet de, xam nga donga daanaka ak sangu nga day doy war. Nekk sëñ Saliou dégg na ko mu naqari ko. Bi mu demee waaye daa bari sutura, sa daara la nekk tooñ say donga mën nga ko kaas ci kanam. Nda bàyyi ba mu dem mu woo donga bi ni ko ki fi sukkan ku mu doon, waxuma loon bu kenn sukk. Mu ne kon ankay waaye yaa ni moon bul jànni kenn, moo tax ma ne ko na sukk. Mu ne ko waaw góor ci jëfe gi ndigal, waaye moom da daf maa tooñ, dama ko dégg mu tudd xetu donga yi, mi ngi mel ni sama xet la tudd man. Daan ni ko ndax donga yi man rek la noom te moom de indi na fi xet gu gën a garaaw gu donga yi, ndax ci soxna si jàmbur la fanaan ci waxuma ko bi mu nuyoo laa ko xam.
Allahu akbar.
Kon ko ku bari yërmande ngoon noonu, Yàlla Yàlla defal nu tawféex.
Ndeysaan.
Ndax mel na ni waxtu yu sori na, ndax min wi xaaj na, te xam naa ni yitte yi tamit bari na.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Xaadim bég nanu.
Ndeysaan.
Di ñaan wax Yàlla def fi jàmm ak xéwal barke sëñ Tuubaa.
Amiin. Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm. Serigne Cheikh Sène Mbadane di taalibu Serigne Cheikh Ndigal Fall, léegi dama yónnee message, mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kër maam Cheikh Fall gi nekk Makka loolee fii maam Cheikh Fall génne àdduna, Bâtiment boobu Serigne Cheikh Sène Mbadane moo ko defar ci ndigalu Serigne Cheikh Ndigal Fall, xalifa Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Mi ngi lay siyaare bu baax, xam naa dinañ fa ànd. Di ku baax, di ku jàmbaare, di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare Baye Omar Ngom, Baye Maysa ak Baye Mbeng, mboolem taalibe Serigne Cheikh Ndigal yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare njabootu Serigne Abdou Aziz Fall gépp rek. Serigne Saliou, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa kon dañuy def tàggatoo rek bu mujj rek. Di siyaare sunu mbokk taalibe yi toog, nga xamante ni ñoog Serigne Saliou ñoo bokkoon daara. Serigne Saliou sànq daf maa daaneel, nee na ma anta mii moo xamoon démb mooy mu tay mi. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy borom émission bi, Serigne Touba wax na ko ni Cheikh Ibrahima Fall mu démb mooy mu tay mi. Boobu Serigne Fallou Mbacke la yebal ci Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima am lu mu ko wax waaye du fi xaj. Waaye nag incha Allah Serigne Ibrahima Fall Ndar jàmbaar jàngoog, ñu ngi siyaar njabootam gépp rek, di ñaan télé bii di Mbour TV, sunu borom dogal émission bi di Pencum Paaleen ñu jox na ko ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Talaata ji di ñëw ñu war a dalal Serigne Assane Fall, doomu Serigne Saliou Fat Sow mu sëñ Modou Moussa Fall. Serigne Saliou Fat Sow ak Mama Samba Fall borom ngàcc ñoo bokk sëñ Modou Moussa Fall. Soxna Fat Sow, ñaar ñooñu la am ci kër Cheikh Ibrahima. Ñu war koo dalal ànd ak Serigne Daouda Ndiaye, jàmbaar jàngoog borom ngàcc Fall. Lu doy waar la ma Serigne kii wax, Serigne Cheikh Lo Maxtaar, mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall dañu woon Thiès sama jaaro dama fee réer, nen naa fi, aas naa fi, te dinaa ko tojtal. Ceeb Sakko tojtal na ko lu sewaat dëkk bi, waaye nee na sama jaaro dama fee réer, waaye jaaro ba am na ko for ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Actuellement jaaro bi mi ak moom, émission bii di ñëw dinaa leen wax jaaro ba kan moo ko for ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk taalibe bi fekk ko foofu fa mu ne, ñaan mu ñaanal leen seen aajo faju incha Allahu rabbi. Ñi ngi santaat bu baax Serigne Saliou. Mbuur gii bis ni ki tey ñun ñoo fiy sab soldaar, ñoo fiy sab ambassadeur. Mboolem bis yu nekk suñu loxo, mboolem télé bu ñu ne, mboolem rajo bu ñu ne, Serigne Saliou alxuraan dina fa bëri ay tànk, ndax Ndakaaru ak Mbuur dafa sori. Waaye jàmbaar sëñ Babacar Lo ji yi nga xamante ni sëñ Babacar Lo dinañ ko bàkkal émission spéciale, ndax ca mag ña la, ca kudd yu njëkk ya la bokk sëñ Babacar Lo. Waaw, ñu ngi siyaare njabootu Serigne Cheikh Lo wàlliw gépp rek, Serigne Cheikh Lo Fatsar, di siyaare njabootu sëñ Amdi Moustapha Lo, sunu borom yàggal ko fi loolu, di siyaare Serigne Cheikh Lo Maxtaar, di siyaare Baye Lo ak Baye Ndiasse ak mbokk yëpp rek, di siyaare Soxna Xadijatu, ñu ngi koy Xadija taalib maam Cheikh Anta, ñu ngi koy siyaare sëñ Modou Sène mu Serigne Saliou mun topp jotaay bi, Serigne Jili Fall mu sëñ Mourad Ablaye, Serigne Cheikh Bétu liggéey bi mu ko jox, incha Allah dinañ ci ànd ak waa Mbour TV dem ba Thiès jëli éléments yu tedd yooyu. Kon sëñ Mor dañ lay jox rek kaddu gu mujj gi rek ñu tàggatoo incha Allah.
Asalaamaaleykum sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaare bu baax. Wax Yàlla ñoo ngi am mbégte bu baax ci jotaay bu tedd bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ci Serigne Touba mu def ko ni ko soobee ak Xaadim Rasul. Waaye di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér, bi ñu bëggee liggéey Cheikh Ibrahima Fall sunu borom kàttanal ko. Waaye di ñaanal sëñ Cheikh Diané moom sëñ Cheikh Diané mii sama bunt ci sëñ Touba, maa ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke borom Touba. Ngi siyaar baax sëñ Saliou Alxuraan, ni nga ko waxee rek, Yàlla seere na ni moom sama xarit la, Yàllaa ñu boole.
Yàgg na de.
Ndax yaakaar naa sama bis ba la waa Mbour ñu bare bare xam ko. Waaye loolu li ma bëggoon rek mooy dama koo dégg muy waxtaan mu neex ma ngir jëmi sëñ Tuubaa, ma xam ne ku am ak cër la ci waxtaan, ma indi ko fa. Waaye boobaak léegi bàyyiwut sax, ak bu ma ko wooyee day dëgg yitteem, du ma ko dugalal paas waaye day ñëw. Xoolu lu ma koy jox. Loolu lépp nag jàpp nga ko moo waral ku ma am ci ku baax rek dinaa ko booleeg moom ak xasida yi. Li mu def nii man mi la ko defal.
Maanaam montre yi baax ñoo bokk heure.
Dëgg la.
Moom mi dafa am xaritam bu ñuy wax Mouhamed Samb, soldaaru Serigne Touba.
Waaw.
Yaakaar naa doom la ci sunu baay Modou Mbaye Samb jàmbaar.
Waaw.
Dafa am bis bu mu ñëw ci Mbour, Ousmane Mbaye doon ko fi def. Sa xarit la.
Waaw.
Te man seere laa ndax sunu bundu kër la doon defee bis bi.
Waaw.
Mouhamed Samb bi mu duggee ci baas bi fekk jàngkat xaside yi ñu mag ñi ñëpp ñu ngi fi.
Waaw.
Ñi nga xamante ni Mbour gi lañ ne seen temps yëpp ñu perte ko ci sëriñ bi. Serigne Touba teral leen, waaye sëñ Modou Mbaye Samb, sëñ Mouhamed Samb dafa yëkki teraanga.
Ñëpp la teral.
Yónni kam àndaloon, keekan la Abdou Thiam joxal ma ko lii, keekan la Mor joxal ma ko lii, keekan la Baye Buubu joxal ma ko lii, ba baas bi daj.
Waaw.
Muy teraanga joo xamante ni defal na ko sunuy magi taalibe yooyu. Ndax ñooy sunu wayjur. Te Modou Mbaye Samb muy bàyyam noonu la mën a mel. Sama góor dama amoon ne ma baay bu baax ak maam ju baax, képp koo gis mu koy xeeb da koo amul rek. Mouhamed Samb boo demee nga seereel ñu ko lool.
Waaw, sama xarit la.
Waaw, sa xarit la.
Sama xarit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Moom nag noonu la mel.
Ndeysaan.
Teraanga jooju ci baayam la ko njëkke.
Ndeysaan, Baye Modou Mbaye.
Tabax kër mu àgg jox sa baay.
Ndeysaan.
Bu dee loo am bokk ak moom.
Ndeysaan.
Mos na maa wax ne ma sëñ Tuubaa rek laa bëgg, sama baay laa ci teg. Ñoom ñaar laa xam ne ci àdduna fonk naa leen fonk wax fonk mbokk kenn. Te muy ku baax lool te bëgg sëriñ bi.
Ma xam ko. Waaye nag di sant bu baax a baax a baax borom photo yu rafet yi, muy sëñ Ibrahima Bey mii.
Billaahi.
Kii fu ma woo dinaa fa ñëw. Sama xarit yi toog seere nañ ko, sëñ Daawda ak Bàcc mi ak sëriñ benn lañu ak moom. Moor mi noonu. Iba xamul ku bon. Maanaam lu baax rek la mën a jëf ci murid yi. Daawda mii bu toogoon fii dina wax ci moom loo xam nii man duma ko ci wax ci ay seere kàddu yu rafet. Moom mi tamit noonu, fu ma nekk fekk na ma fa, su ma xewlee day dagg yitteem ñëw. Fekk na ma Touba sama kër, fekk na ma Ndakaaru, su ma amee jàng mu ñëw ci, mu rek di yëkk teraangam di ma defal. Te lii mu leen defal nii, décoré ko plateau bi muy lu rafet lii, sama néeg boo demee maa nga fa ca moo ko fa def.
Ndeysaan.
Kon ku bëgg Sëriñ Tuubaa la.
Billaahi.
Ñoo ngi ñaan nag place bi Yàlla na ko Yàlla yokk ca kaw.
Amiin.
Fii fi la nekk di faj aajo yi. Maanaam ba pare nag affaire am yii muy defar nii soxoru ci. Bàcc yi boo demee néegam defal na ko, defar na ko bu rafet bu mucc ayib. Ibra, Yàlla na gudd fan. Sëñ Mor, njàng mi neex na. Yow alali xasida nga moom, seen kër boo ñëwee nii lañ mel. Ilimaan magam dañaa xasaay, anam benn magam bu ñuy wax sëñ àll day taxaw fii tari Jaalibatu Maraaxib ba mu àgg ca du ko xool. Nooru daare nii ik fi nii xasida yu guddi yëpp tey sur asir. Kon Mor moom ca xasaay rek la nekk. Te moom am wax naa ko, am njàng rek la xam. Mor soxorul, amul problème, du teengal nit tamit. Kon Yàlla na Yàlla fay la ci barke xasida yi. Nit nag, nit na xamuñu ku wàcce boppam. Li nga xam mooy ku wàcc sa bopp ñu foog ni da ngaa ñàkk fayda, waaye xamuñ ni ku rëy sawara nga jëm. Waaye sa oyof gi fii nga nekk nii gën cee nekk ci gën a bàyyi xel tamit nit ñi la Yàlla booleel, ndax nit ñi la fonk loon mbuur gi ku fi ñëw day foog ni fi nga juddoo ca juddoo fi. Say jàng yëmut ak yenn jàng tamit ci jàng yi ñuy def fii ci dëkk bi.
Dëgg la de.
Yàlla Yàlla defal la jàmm. Di nuyu bu baax a baax a baax nag sëñ Jili Mbàkke Ngaabu. Mi ngi fi ci dëkk bi ndeysaan.
Jàmbaar la.
Envoyé émission bi rek dane waa lii de sama dëkk la. Bu soobee Yàlla dinaa ko seetaan. Muy sëtu sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor.
Waaw, Mbàkke Kajoor jàmbaar la.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak tawféex ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ Assis doomam maam Cheikh Fall di sama xarit. Moom mu nuyu leen baayam. Moom laa njëkk a gisee ak moom, ca laa mujj gisee ak moom ca Caaroy. Yàggul dara ndeysaan mu nelaw. Sëñ maam Cheikh na nga ko nuyu baax a baax. Ay nuyu sëñ Modou Diop, talibeb sëñ Omar Diop bu Mbàkke, mi ngi dëkk fii, soriwul dara.
Ndeysaan,
sëñ Modou Sène mi nga doon wax. Maam Thierno na nga koy nuyu baax, maam Thierno Diop.
Maam Thierno jàng.
Këram la nu jóge. Nuyu baax suñu bàyyi Alaaji Bubu Ngom. Mi ko baax, ñu tàqali ko léegi fañ nekkoon. Sëñ Ousmane noo ngi koy siyaar bu baax a baax. Nuyu mbooleem ku ni seetaan rek, nuyu mbooleem ku nekk ci dëkk bi seen bokkoon di jàng kër sëñ Mamour Lo comme ñii. Su ma nuyoo sëñ Daawda ak sëriñ ak Sàmb rek day jàll ci ñoom ñëpp, nga xam ne ñëpp waaye mënuñ ko lim. Ñoo ngi sant bu baax ba sëñ Xaadim, yow di la siyaar bu baax. Sa bëgg sëñ Tuubaa bokk na ci li tax mu ñëw, ndax émission bi su ma ci ñëwee Iba mi moo tax, waaye seere yu kàddu yum seere ci yow tax moom bu ma woon moom kese ni ma ñëwal damay ñëw. Su ma xamuta ni koy def ca moom rek mu woo ma, boole ko yëkkati addi ji bari yónnee ma ko ñëw nga paas ci ñëw. Kon loolu ak bëgg Sëriñ Tuubaa la ak bëgg maam Cheikh Ibra Fall. Waaye ni nga ko waxee rek, den jàpp bis boo xam ne sëñ Babacar Lo la ñuy waxtaane bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax moom sëñ Babacar Lo rek la gëm. Yàlla Yàlla def jàmm. Jërëjëf Mor, ñoo ngi jégalu ñëpp.
Sëñ Iba mii, ni ko sëñ Saliou waxee, moom mii mbooleem jànkatu xasaay nekk ci dëkk bi, ni nga ko waxee, Yàlla seere na ne ku ca am ab bis, oto lay gaare. Maanaam xeeti teraanga ju ne yoo yaakaar dana ko indi sa bis, te bu ñëwee du soxla sax
ku ko tudd, ku ko tudd.
Waaye nag ñun ay gor lan. Te sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma nee na nit saa bu gore jógee ci moom dara des ci moom.
Barki maam Seynabou Ndiaye.
Te moom mi dafa gore. Ndax ku am lu baax mu jàpp ci. Kon ñun bu dee ay gor nag, fu ñu toog adduna si yëpp lu ñu seetaan war nañoo wax ni nit ku baax la.
Ndeysaan.
Teraangaam Serigne Touba xam na ni man maa ci raw. Man jàngkat yi dëkk nekk ci dëkk bi yëpp ay jàngkatam lañ, waaye man su ma dee jàng sax damay am kersa. Lu mu yor dama koy jox, rawatina bu ma dee tudd.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla. Loolu moo tax bi ma wooyee ni ma yow damaa bëgg bu demee ci émission bi rek nga may tuddal Yàlla. Lu mu yor dama koy jox.
Dama envoyé message.
Waaw.
Ni ma damaa bëgg ab jàngkat ñëw, waaye Mor Touré la. Ma ne ko man du ma woo Mor Touré, woo ko.
Ndeysaan.
Moo la woo, moo ko doon émission bi, mooy ne Serigne Saliou xéewal ba émission bi man du ma ci dara. Dama sol sama mbubb rek ñëw. Ba noppi yu baax yi ñuy toog, barki dem damaa yónnee message ni ma waa Mbour TV dina am ay photo yu ma joxe spécial plateau bi, quatre places yu am solo, teg ko sama loxo ma indi ko. Ndiaye Diatta mi nga xamante ni mooy directeur bi mi ngi lay sant bu baax. Mag mi ngi lay sant, Mohamed ak Mor ak mboolem personnel bu Mbour TV ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di ñaan ndax nii rek nga mën a mel. Ndax sëñ Babacar Lo dañu woon, maam Cheikh Fall dañu woon liggéey bii mu woote kun ci woo nga wuyu, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa. Moom sëriñam rek sëñ Babacar Lo rek la gëm, buggul ku dul sëñ Babacar Lo, xamul ku dul sëñ Babacar Lo, yaakaarul ku dul sëñ Babacar Lo. Palaasam bi waa kër sëñ Ablaye Lo la ko tudde, te lii muy defar dëkk bi mu dàqu ko fi nag. Barki maam Cheikh Fall ba noppi def ci ak jàppandal moo waral ba yii ñu toog moom moo ko liggéey. Kon ñu ngi ñaan Baye Ibrahima Yàlla na Yàlla boole la ci miraay sëñ Tuubaa yi.
La maam Serigne Fall daan ñaane ne ndaw ndaw boo koy ñaanal yàlla na la yàlla musal cim ndog te nga far ab dog. Kon Serigne Saliou, nga ñaan rek ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Ma sant kilifa yi dëkk bi.
Dafa ba mu tàggoo.
Ay wala sëñ Maxtaar Mbàkke, du ma ko fàtte mukk, ndax sëñ Ibi mi li may wax xam na ko. Ku ma jàpp la ngir jëmi sëñ Tuubaa. Nga ñëwee ci dëkk bi ak yàgg na. Waaye gi ñaak sëñ Tuubaa engagement la jël ci man.
Billaahi.
Di ma defal tiraanga june ngir jëmi sëñ Tuubaa. Maanaam nee na may lu ab jànkatu xasida di am rek yéene naa nga am.
Lépp dina ñëw.
Barke Serigne Saliou Mbacke. Kon maa ngi koy ñaanal ci barkeb jaari batu bi ñu yaakaar, yàlla na suñu borom yokk ay xéewalam te guddal aw fanam. Di siyaar bu baax sëñ Omar Mbacke Amidou, sëñ Fallou Alal borom gaawaan, ak mboolem sëñ Modou Si, Yëpp, sëñ Jili Ngaabu, ñoom ñëpp samay xarit lañ.
sëñ Jili Ngaabu. Sëñ Fallou
sëñ Maamu moom sëñ Sidi moom ci maa ngi ko siyaar bu baax ak sëñ Abdoulaye baaxum, jërë ngeen jëf.
Waaw, sëñ Ibrahima, kàddu gu mujj.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ah, ñun de suñu xol sedd na bu baax a baax, ndax liggéey bi nga xam ne Sëñ Xaadim da koy def fii ci Mbour TV, boole ñu ci ak sant Sëñ Tuubaa rek lañ ko def, ndax su ko neexoon xam nañ ñu gën a kawe lu fuuf, waaye suñu jëmm ju xeebu ji la jël fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér barke Seexul Xaadim. Maa ngi sant sama waajur nag, sama yaay gi nga xam ni moom laa fi nekkal, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram bu baax a baax a baax, di ñaanal mboolem way dawlu bu jiitu rek, yàlla suñu borom jéggal la, xale àjjana ci barke Seexul Xaadim. Noo ngi ziar bu baax nag sëñ Saliou Seck mi nga xam ni moom jëmm ji toog di sëñ Mor Touré moo tax ñoo xamante, waaye nit la koo xam ni li tax ma jàpp ko mooy dafa oyof, baax, bëgg sëñ Touba, nangoo liggéeyal sëñ Touba te oyof ci lool, jàpp suñ jëmm ji lool te yàlla rek tax, barke Seexul Xaadim. Man dama koy xool ba mu yàgg damay yéemu sax ci moom, ndax li ne ci moom ci waxtaan wu am solo, wallahi azim, man dama yéemu sax. Ñu koy ñaanal rek gudd fan ak wér, li mu bëgg a àgg ci liggéeyal sëñ Touba suñu borom àggale ko fa. Di ziar sëñ Daawda mii nag ak sëriñ Male ak sëñ Bàcc mii toog, nga xam ni ba ma leen di xam sax xaw moo ne xam nañ sëñ Saliou Seck, waaye ñoom xam leen rek doy na nekk ak taalibe, barke Seexul Xadim, ñu am taalibe lañ. Bàcc mi palaasam saa boo xëyee suba ab jukki ba nga koy fekk mu yor, moo tax man nee naa ko yaay sama sëriñ, ndax ku am taalibe la, barke Seexul Xadim. Mook Daawda mii ñu baax lañ. Di leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ziar dëkk bi nag ñëpp, ndax ñun Mbuur lañu am. Dëkk bi wax dëgg yàlla ñëpp suñu wëllëre lañ. Mbàkke mbàkke yi fi moor tudd yëpp xam nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Ñu nekk nit ñu baax, ñu oyof, ñoo xam ne dañuy jàppale zaahir ak baatin. Ñu leen di ñaanal baax suñu borom guddal seeni fan te wéral seen cër ci barke Seexul Xaddim. Moom daal suñu xol sedd na lool. Di ziar mboolem dëkk bi yëpp, di ziar nag sama sëriñ bi nga xam ne ci moom laa sukk jébbalu, muy Cheikh Abdoulahi Lo, xam ne moom laa tuddee barab bi nga xam ne fi la ñuy yëngoo. Kooku awma loolu moom li mu def ci man, xam naa ne bu ko dindi woon bu soobee yàlla li may des ci man du bari. Mooy sama baay, mooy sama yaay, mooy sama lépp, ndax moo nekkoon sama sëriñu waajur bu góor. Ba tey ñu jokk ci moom, mu ne suñu sëriñ. Wax dëgg yàlla sonaluñ ci dara, di ñu jàppale guddeeg bëccëg. Di ziar waa Gosaas gépp, nekk noonu di ziar waa Thiès, xalifa Cheikh Babacar Lo, ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram, suñu am di sëñ Cheikh Kumbaak ak sama nijaay suñu Mortala, di ziar ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, waa Thiès gépp rek maa ngi leen di ziar. Campement gi doon woote léegi nag, ñooñu moom, waaw, ñooñu moom wax dëgg yàlla ay taalibe Serigne Ababacar Lo lañ. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci di ziar waa télé bi yëpp rek ak waa dëkk yëpp. Di ziar sama xale yi nga xam ni ñoom laa nekkal ci place bi di liggéey, ñu nekk ay xale yoo xam ni xale yu am jom, yu nangoo liggéey, donte ay tuutànk lañ, waaye wax dëgg yàlla ñi ngi jëf loo xam ne mag a ngi taxaw te mënu ko jëf. Te déggal ma loolu nag, su ma leen waxee def leen ñu def, su ma leen waxee bàyyi leen ñu bàyyi. Kon ñoom tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Ñoo ngi ziar alaaj Seer Joxaane bu baax, suñu xarit la, mook gars yi ak ñoom Aleek ñoom Pa Maysaak. Di ziar suñu baay buubu Ngom, suñu papa la joo xam ni amuñu fayam. Sëñ Corno Diop suñu xarit la, ñoo ngi koy ziar. Gars yi waa Mbuur yëpp, jànkatu xasaayit yëpp maa ngi leen di ziar, di ci jiital sama jëwriñ sëñ Njaasa Diop mi nga xam ni fu mu jëm ci xasaayit yóbbaale ñu, ñuy nam nabi ci ginnaaw, mu nekk nit ku oyof ku baax. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di jégg lu baax ci kàddu yu guddi yi nag, plateau bi moo ko laaj, neex na trop, barki Seelu Xaddim.
Sama xol sedd na lool. Te sëñ Xaadim mii, bi ma waxee ne sëñ Saliou dafa war a ñëw ci émission bi ma ko waxee, barke Seexul Xaadim, dane ma lépp lu ma jàpp naa ko bàyyi ñëw. Man la def sëñ Saliou ñëwee, sëñ Mor Touré war naa ñëw di tudd Yàlla foofu. Nga ne ma loolu yaa koy dox, ma woo sëñ Mor Touré, mun ma yow foo ma woo ma ñëw. Kii Yàlla moo ñu boole, mu nekk sama xarit, barke Seexul Xaadim. Te man dama bëgg sikar, bëgg turu Yàlla, te moom mii xam na ko. Te dama ci yëngal bu baax a baax a baax. Du ci man dong, waa dëkk bi yëpp noonu la mel ak ñoom. Mu nekk nit ku oyof koo xam ni ku xamul rek di nga juum ci moom. Barke Seexul Xadim, nit ku oyof la, ku dal, ku amuk taalibe. Yal na Yàlla defal jàmm te guddal sa fan ci barke Seexul Xadim. Maa ngi jéggalu baax ci kàddu yu guddi yi, di ziar ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Waaw, sëñ Saliou, kàddu gu mujj gi rek ñu ñaan.
Waaw, jërëjëf. Xaa di nuyu sëñ Blaat Baaxum rek. Waaw, muy sama xarit lool, di ma jàppale nag. Waaw, sama xarit la lool, sama lépp la. Daal lépp lu gaa yi am bëgg naa nga am ko, di ci sonn ci man nag. Pare di ko jëf. Maa ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu ñëpp, di ziar baax a baax sunu wóllëre yi ne fii ci dëkk bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bañ a dem di juum.
Jërëjëf.
Comme waxtu yu guddi na.
Dëgg la.
Ñoo ngi ñaan daal ci barke Sëñ Tuubaa, lu nu bëgg lépp Yàlla defal na ko.
Amiin.
Yasir la jamia ma yanfa'una wa kuffana jamia ma yadurna wal takfina tanasukan wa kadara ila jaani xul yaa man xadara. Amina ya mubdiu ya muhidu ya an bi min loo noxodu. Salaamu xawlan min rabbil rahim, salaamu ala nabi fi alamin, salaamu ala Ibrahima inaka sami muslimin, salaamu ala Musa wa Haruna, salaamu ala Yasina, salaamu aleykum titfadu xura xaalidina, salaamu yaata mat leen fajir, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala mursalin. Barke Seex Ahmadu Bamba.
Daouda. Waaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla, Yàlla yaay buur di baram. La ilaha illallah. Fa la ilaha.